Asamaan si fa mel ni luy waaja taw. Fa mel ni luy waaja taw asamaan si. Asalaamu aleykum. Jàmm ngeen fanaan. Alhamdulillah. Tabaarikàlla. Asamaan si fa mel ni luy taw waaye may gaaw dox. Su ma ko defut su xasee ba tàmbali taw duma demati. Jàmm ngeen fanaan. Morning. Picc yi de sab noonu. Fii picc neen la. Su may dox ngeen di jóg dox. Su may dox ngeen di jóg dox. Bu leen di tëdd toog tëdd di déglu ko seetaan, déedéet. Ngeen di jóg xàndaaleeg man ngëb seen téléphone yi déglu wala ngeen def seen earphone déglu te dox. Moo tax muy film dox yi ak exercice yi fa baax si yaram. Moo gën toog rek defoo dara at least, surtout yéen ñi xam yaram ni man. Ah, ngeen a repp nag seen tayal gi du jàmm de, repp la. Waa aca yéen a ngoog xaddina ngoog. So guys, jàmm ngeen fanaan. So maa bëgg ñu waxtaan tuuti si what was I'm saying? Fàtte naa xam ne yow sax. Asalaamualeykum. Kii ree noonu lu muy reelum da borom fa reeb. Taxawal ma ëlbati téléphone bi mu jubloog ne le bu dee danaa ko mën a ëlbati ngeen xool leen ma wax. So guys, jàmm rek, jàmm ngeen fanaan. Téléphone bi de fomp ma ko ci gannaaw sax fa taq de. Xaw a taq xaw leeru toon waaye fa mel ni fa leeru bu baax ba tey moo koy yëg as long as dégg ngeen li may wax rek. So guys, maa bëgg ñu waxtaan tuuti ci Gambien yi ak Adamo mi nga xam ne moom lañ sayal booba tey di dem sa moom mu di leen defal vidéo yu bon, ñoom ñu di ko defal vidéo yu bon, di ree ko ci askan wi le rek di ko yàq. Ah, jigéen ji dee ngi daw, man maa war a daw sax, xam na fayda de. Di ree ko ci askan wi le rek di ko yàq. Te gi nga Gambien ñi dem si Adamo mu di leen defal vidéo yu bon wala jos dem si moom bugg ko def xarit, ñoom ñu si bëri bugguñ ko, xaajuñ ko xaaja waaja bugg ak ifi yeneen Sénégal la yay dem sa moom di gangu ak moom. Loolu mooy dëgg gi, àddina si xam nañ ko. Waaye la tax ñu di fa dem mooy ñàkk a respect seen bopp, ñàkk a respect seen waajur yi ak ñàkk a respect askan wi. Ñett yi a tax ak dundu métit te bugg seytaane, bugg vidéo yu bon. Li a waral seen dem sa Adamo di fa laye laye nag, mais ni ko faale Adamo te faale huñ ko. Moom laa lay wax si tey, ni tax nit ñi dem sa Adamo laa leen di wax si. Te gi nga nit ñi parce que salaatu fatiha suñ baxul Adamo mi ñuy dem nii di bugg a yàq askan wi, xaqi askan wi dana leen dal. Di seen nit ñi fay dem ifin Adamo ci boppam ak yeneen nit ñi day def vidéo yu ñu war a def yëpp tout, ñooy ubbi seen gémmiñ ne la vidéo bi may def baaxul, xam naa ko, waaye nangam ak nangam nga xam ko. Yow mi koy seetaan di wax loolu xam ko ba pare di fa dem di gango ak moom, di foom ay gang, Ñële foom ay gang def seeni nataal, ñële foom ay gang def seeni nataal, mais ni ay parental, ay gune yu ndaw yu xam 5 at yu wérul. Gi ngeen askan wi fa dund métit, li ko dal du caaxaan. Gi ngeen askan wi, nañ leen xam ne li ñuy def ñu si bëri tayuñ ko, te fañ dund métit. Te su ngeen jógee riit ànd si di dimbale nit ñi si seen liggéey bu bon bii, da ngeen yàq askan wi, te xàq gi dana leen dal bala ngeen a dee da ngeen ko gis. Barki salaatu fatiha. Askan wi li ñu war a jàng mooy gëm seen bopp, def seen bopp nit. Ku ko mënta jàngal nit ñi nga ba, waaye dëkk ci internet bi direeku di jàngal nit ñi ñàkk jom ak xamadi ak jikkoy xaj, di reeku di gangob ci yooyu. Ku koy def du la jig, bala ngaa dee danga ko gis. Billahi wallahi tallaahi, lii lu ma leer naññi la. Simple bi ko askan wi, gis ngeen nim toroxee, gis ngeen nim gëmadee boppam, gis ngeen nim bëree fitnaak président bu baax sax mënuñ ko xam, jëkkër ju baax, jabar ju baax yëpp a jafe, goro bu baax, njëkke bu baax, xarit bu baax. Lu ko waral métit wiñ dund, lu ko waral gëmadi suñ bopp gi ne ci ñun. Métit bi waral xamadi gu jégg dayo gi. Xamadi gu jégg dayo gi du xam fit de, métit la, xamadi métit la. Dina tey yëpp dafu leen de. Àddina si fi ne yëpp ñu ngi jàngale métit, métit ku ko dund, métiti dóor gune yi ñuy dund ñun ak yeneen métit yi ñuy Afrique di def nit. Ku ko dund borom su magee ni muy mel xam ngeen ko. Du ngeen wax ne mënu leen a riit, mënu leen a déglu borom xam-xam. Man maa leen, at least man maa ngi leen koy waxaat yi yëpp. Su dee yéen du ngeen riit, du ngeen déglu borom xam-xam yi, at least man maa ngi leen koy waxaat yi yëpp, te yéen ñi ma déggut bëriwul. Kon yéen a ko tay fi mu ne. Xam ngeen loolu lu muy def ne looloo tax tubaab yeeg yeneen nit ñi yëpp di ko xaaye seen doom yi, bu leen ko nit ñi def, bi ko xam nañ ne fay yàq àdduna nit. Moo waral sañ ak dof gi nit ñi xamee nii, te yéen a ko tay. Sañ ak dof gi duhut jàmbaar. Jàmbaar mooy respect sa bopp, protect sa bopp. Loolu mooy jàmbaar. Jàmbaar mooy nga xam sa valeur, xam sa bopp, respect ko, protecté ko. Ñàkk a respect sa bopp, sañ-sañi dof boo xam ne mën na laa tëjlu, sañi dof boo xam ne mën na laa raylu, loolu duhut jàmbaar. Ku buggut àdduna la te suur àdduna te suur boppam. Lu tax mu mel noonu? Naqat moo ko ko def la. Naqat waa tax mu mel noonu. Naqat noonu lay def nit, fay def nga suur àdduna, suur sa bopp, te doo faale nit ñi, nit ñi ñëpp ngay def xaj. Moo waral ñun vidéo yi jàmbaar yu métit yi, vidéo yu métit yu bon yi nit ñi def ni yu jéggi dayo yi. Golo gu jotee nit rek tëb lijjanti juróom-ñaari maamam, lijjanti juróom-ñaari famille, indi leen ci problème bi. Man loolu rek laa bañ. Waaye gi ngeen lii, da ngeen ci jëlee fitna boo xam ne xaq nit ñi danañ leen daal, te yeneen nit ñi dañ leen tëjlu, danañ leen yóbbu police. Man de sama bos duma ko ba man ki ma defal vidéo bu yàggut dugal ci suma doom yi, duma ba suma bos. Maa ngi koy lijjanti gannaaw police yi ñu ne mën nañoo deal with it from fii, mën nañoo deal with it from the other end America. Sant naa si Yàlla, maa ngi deal with it. Sali, yow sa bos yaa xam su dee deal nga with it ak no or not. Police yi dégg nga liñ wax, boole naa la ak police yi, jox naa leen sa numéro, wax nañoo ak yow si suma digg néeg. Sali, dégg nga li police yi wax. Def na si yow su fekkee ne nga doon wax waxi naa feq, wala nga doon wax waxi ne nga mere nit ki, wala nga doon wax ngir ne nit ki lim def gis nga ko te neexul la te jaaxle nga si gune gi, yaa xam. Police yaa ngoog, yaa ngoog. Parce que police yi ñu ne gannaaw gisuma vidéo bi du ma mën a deal with boobu noonu. Yow mi gis vidéo bi yaa mën a deal with it. Moo tax ñu jël sa numéro te ñu ne mën nañoo deal with it. Su xeboo nga ne France sax, su xeboo nga ne ba àllaaxira, danañ wax ak yow, wax ak police yi foofu, ñu jokkoo yëpp liggéey. Jox naa la numéro police yi, police yi wax nañoo ak yow, sorry, jox naa seen numéro, sa numéro police yi. Jox nga leen sa adresse, jox nga leen sa numéro, jox nga leen sa yëpp. Xaw ma nag foo tolloo ak ñoom keroog ba tey, Kooluma la, laajuma la. Man du may koolanteeg nit di dugalanteeg moom si ron di jëw ak a plan evil. Xaw ma jot boobu. Dëgg gi rek laay doxal, straight forward. Ñëw nga si àddina si wax ne gis nga góor gi def lii, vidéo yëpp a nga fa. Xam nga léegi doo ko mën a tee weddi. Yaa xam nag fooy mujj ak police yi. Waaye man suma bos moom, ma xamee sumay vidéo ak suma doom yi seen face ne fa, borom def ko si plateforme di leen abuse boobu, 100% police yi ñu leen nañ deal with it because suma bos la man. Te borom fa foog ne maa dof, waaye man dofuma de. Ku ma foog dof yaa dof. Gi nga bam defee noonu, nataali doomam yaa ngi ci TikTok am bi, waaye ndax jël naa ko def loolu? Xalaatuma ko. Nu ko doon tey du ma mën a xeex, du ma mën a xam ndam. Su ma jëloon nataali doomam yi lonk ko di fayeeku mel ni ku wérut. Xam nga soo gisee may explain lii pour yéen ñi dee defante defante dof moo tax yéen laay wax. Man ku foog ne maa dof, sa juróom-ñaari maam moo dof. Yéen askan wi foog ne maa dof because maa ngi comédie ak maa ngi wàccee sama bopp di kafree. Wuy, mënumaa nekk di waaxu di waxtaan ak maa ngi ñëw di leen wax lu ma dund pour bu ko kenn dund wala keneen ko dund métit mu still gëm boppam, protect boppam. Bu mu wax ne rek dund naa métit, I don't care, suma bopp ak askan wi yëpp, I don't care. Loolu moo tax may wax, waaye du ne maa dof de. Ku ma foog dof, sa juróom-ñaari maam moo wérul. Barke salaatu fatiha. Surtout yéen ñi may foog dof, yéen ñiy def vidéo di ma ñaawal ak di ma xooxee dof. Ndax yéen moom, yéen li ngeen di def, ku ma fayoon million pound sax du ma ko def si internet bi. Kon kan moo dof? Kan moo gëma di boppam? Waaye nga ñi su ñëwee jotee ak yéen di dem jëli seen waajur yeeg, dem jëli seen doom yeeg, di go deep inside. Su borom demee si Adamo, su borom demee fu ne, su ko defee si plateforme boppam fu ne, only thing you need to do is ngeen screenshot vidéo boobu, call police yi fi nga dëkk, surtout bitim réew fii. Police yëpp a dee liggéey together. Fa ñuy ñëw ba sa néeg, xaw ma fen de, waaye Angleterre fii police yi dañ ñëw ba suma néeg ñaari yoon, te ba tey xay wi xaajagut. Social worker yi involve yëpp involve. Yéen a dee bàyyi nit ñi jël seen nataali doom yi lonk ko di leen wax lu ne, jël seen nataali waajur lonk ko di leen wax lu ne, jël seen li fi daw sa aadamoo ngeen di sosal nit ñi di wax yu ëpp yu ne. Saaga ndey yi rek is bad enough, du ngeen di xam foo foofu de. Ngeen di dem dip lonk nataali nit ñi seen mbokk yi, mel ni ku wérut, mel ni ku xam feebari dof. Waaye ki nga fii ifin su fekkee borom fa xam feebari dof sax, ba docteur yi di ko jox garab bi dof sax, ba tey conséquences yi muy def si internet bi dafa xam conséquences yi ba tey. Te ba tey su fekkee borom mu ngi xamee ay doom tey def manière yooyu, te suñ waxee muy wax nguur gi ne maa dof, moo tax nguur gi nañ ko ne kon mënoo xamee doom, doomam yi dañ xam problème. Xam na ni ñoo xam ne dañuy jël garab bi dof, ndig dañ xamee mental health dof, stress ba confis dof, nguur gi di leen jox garab bi dof. Ah, tax lu leen neex def. Soo waxee ñu ne man maa dof, xanaa nga ñàkk a xam doom. Soo xamee doom si réew mi ngay def loolu, sa doom mi nguur gi mën nañ leen nag social worker dañuy involve, ndax dañuy wax ne yow soo dofee ba mel nii si àddina si, kon xóorut ak nga dëkk ak gune. Soo ba tey yow doo rëcc si loolu. Soo xamul doom sax ba tey doo rëcc si loolu. Boole kook xàq nag, xàq bàjjo bi moom xamul kum du dal, te xam nga loolu te du ak xàqi askan wi ngay jàngal sa vidéo yu métit yu bon yi, di leen di ko normalize, di wan askan wi ne this is fine, te xóor na ne it's not fine. Xàq googu du la jig boo dofee boo doful. Kon boo dofee ngay gën a dof, boo xalkoo ngay gën a xalko, bi ko xàq gi fa si yokk. Te du tere ba tey borom ah seen yenn vidéo vulgaire yi ñuy def si internet bi is because dañ xamee feebari xel, dañ depress ba xamee feebari ndof, ba docteur yi diagnose leen ne wéruñ. Ñenn ñi dañ koy def pour buñ liggéey, pour nguur gi di leen fay xaalis. Ñenn ñi dañ koy def because dëgg-dëgg dañ stress ba confis dof. Loolu mooy dëgg gi, loolu mooy the reality. Yaa ngi may dégg? Waaye loolu su taxee ba yow nga ñëw click caméra foog ne àddina si danga ko mën a yàqal doomu Adama Njaay seen àdduna, Di def vidéo yu métit, vidéo yu ko dund métit te dof yu jéggi dayo, vidéo yu ko xamadi te dund métit boole si yu jéggi dayo, nga foog ne da nga ko def te da nga gi awee wéret just bi ko wax nga nguur gi ne ngaa dof. Ah, loolu du la dimbale. Ba tey borom su demee report, su demee jël step, danañ si def dara, ndax bitim réew de loo dof dof xam nañ pexe pour yow. Dégg nga li ma lay wax? Man nag saa wu may wax ci yenn vidéo yu jéggi dayo yu ne ci askan wi, duhut pour seeni waram, faale huma seen waram. Seeni waram xas nañ ba réer, ba dund métit, ba xal ko. Ami Jóob mënu si ñoom dara. Ku faalewut ay waajuram di ko saagalu suba ba jant so, ah, kooku dana faale Ami Jóobam. Waaye yéen ndaw yi toppandoor lii, yéen laay wax ngeen def seen bopp nit. Yéen laay wax ngeen fonk seen bopp, xam feebar bi dal nit ñi ba tax ñuy def lii, xam métit ak gëmadi seen bopp ak yëpp seen waajur weeg yëpp seen askan wi ne ci nit ñi ba tax ñuy def liggéey bu bon bi xat yi yëpp. Xam na si ñoom ñoo xam ne fañ ci yàgg dara du tax ñu wecc, xas nañ ba dem. Xam na si ñenn ñoo xam ne nii la ñuy deexee, bàyyi fi seen liggéey bu bon bi si internet bi, seen doom yeeg seen sët yeeg seen mbokk yeeg seen jarbaat yeeg ñëpp di ko gis, waaye duñ wecc. Yéen xale yi laay waxal ne leen oytu leen, bu leen di bokk di gangop di dimbale di xeex di dimbale nit ñi buy man maa ko def sax, simply because ah nit ñi ngeen di dimbale jaru ko. Taxaw taxaw leen ma waxal leen. Ok, for example, gis nga Danso moom, Danso mi xam problème ak Adamo, déedéet, waa Adamo plus because of mbiri góor jigéen gi, and then mu ñëw xam problème ak jigéen bu tudd Ayo. Dégg loo xool de, ba Ayo mu defal ko vidéo bu bon, Ayo ñëw dem sa Adamo pour Adamo tam fayee ko defal ko vidéo bu bon. Ok, Ayo léegi di explain ne fa bëgg a xaru. Xam nga xam ne yéen ñu bëri yëg ngeen loolu. Ok, Danso ñëw defalaat ko vidéo ne ko xarul yaa koy yëg, di fecc naan ko sa niw bi su ma koy yóbbu Gambia may fecc. Xam nga gis ngeen loolu de, xam nga gis ngeen loolu de. Ok, xam nga lu tax ma di leen waxal lii? Di same Danso moom nag, di same menn Danso moom, ay xat si gannaaw time boobu noonu ñëwaguma woon TikTok. Ok, xamoon na TikTok, xamoon na time boobu sax, time boobu time Facebook la. Danso moom moo njëkk a tax ma saaga xanteeg nit si suma vidéo yi. Benn yoon boobu laa ma sa saaga xanteeg nit ndey, ak ñaareelu yoon bi mooy bu problème bi xew bu yàggu nii, problème bi Amérique bu ma leen di nettali nii. Su ko passé 6 xat ren gii maa ngi def vidéo, mosuma diree ko di saaganteeg nit ndey. Te incha Allah case close si loolu. Gis nga di seen Danso moom laa jël Gambien yi ma yàgg seetaan xam ne su dee may fen. Geneen góor gu tudd Pa Ousmane, koo xam ne daf dee def, dafa xamee social media plateforme di post ay xibaar ak yooyu, tudd Gambia Promotion, Gambian Talent Promotion, moo ko postoon nataalam ak benn tubaab ne fay sëy ak tubaab bi, jëkkër ak jabar lañ, tubaab bi fa ko takk, nit ñi di ko buli di ko ñaawa, Gambien ni yëpp seyal ko tout, di ko defal ay vidéo yu bon. Ak man xam ngeen man du may ànd si jikkoy góor jigéen ak manière góor jigéen, xam ngeen du ma siy ànd de, te du xam ngeen loolu, te du ma si ma sa ànd bañ jaale ma suma doom yeeg ñëpp xam nañ ko, nëbbu ma ko. Ok, waaye yéen ñi du xeex góor jigéen, yéen ñi is just nga soxor te dundu métit mooy dëgg gi. Ndax gannaaw buñ ko ñaawalee noonu ba dan soo génn def vidéo di jooy ne fa bugg a xaru, ñu continuer di ko gën a ñaawal. Come on. Te vidéo bi te nataal bu ñuy use di ko ñaawal, dan soo wax na leen ne man sëyuma kii, xew lañ xamoon, fañ demoon xew taxaw dendoo ni something like this, ñu ne ko mukk ngeen a sëy. Dan soo ñëw jooy si vidéo bi ne hikket ne man maa bëgg a xaru, sonn naa ni ngeen may def xat yi yëpp. Ñu ne ko demal xaru, yow looy xaar, comme exactly nu def ayo, ñu def ko ñu no mu def leen noonu, ne leen nit ñi def ko noonu, ne ko demal xaru, loolu looy xaar, demal xaru.
Ma gis vidéo bi, ma ne he, ñi soxor nañ te bon. Ma ñëw, nit ñi ko doon defal vidéo, kenn ki sax Gambien la. Ma ne ko ne yow, nit ki ngeen di ñaawal ba mu ne fay xaru, ngeen continuer di ko ñaawal. Ba leen ni ngeen di def, duxu leen Yàlla te li jéggi na dayo. Mën ngeen a wax mbiri góor jigéen rek ne bu kenn nekk góor jigéen, nangam nangam, you know, oytu leen nangam nangam, suñ xaada nanguwu ko te suñ culture xamu ko, plus Yàlla. Waaye bul tëb di jël nataali nit di bully, di bully ba borom ne damay xaru, ñu wax la ko fàtt di jooy ak ronkoñam, nga ne ko demal xaru, looy xaar? Ma xoo borom ne ko diw sàngam yaa bon te sañ te soxot, xam nga sama vidéo yi rek, you know, waxal ko. Kooka ñëw def vidéo bu dil ma ndey yu saaga ndey yu bon, jël paaka naan ma paaka bi lay nangam sa biir nangami ndey bi, mais ni ko dof. Te kooku kay daf dee waare ci vidéo yi de, lu ñu wax mu ne Yàlla nangam, aaya nangam. Léegi man tam moom mer fayee ko, xam nga rek ndey suma yaay si laa kool suma yaay si saasi ne ko su la nit ñi waxee ne saaga naa ndey si internet bi, lii tax. Suma yaay si la ma waxal nag mbiri saaga ndey, xaaya ma ko, explainal ma saaga ndey mooy lan, ba nga xam ne yow boo ko xamee du la naqadeeti. Saaga ndey ku koy def, dof bu ko dégg moo ciy kontaan ne kii mu ngi saaga diw. Ku doon nit ku ko dégg, ku doon nit ku ko dégg, yow lay xam ne li ngay wax nit kooku yëpp sa bopp nga koy wax, because the same ndey bi la, te yaa ngi koy wax nit ki pour mu delloo la ko, yaa ngi koy yónni del just fa mel ni yow mu jël football rek jam ko ci tabax bi, mu war a ñëwaat ci yow. Def na si nit ki nag ndax mu doon nit mu seetaan la, waaye even nit ki su la seetaanee sax, ñeneen ñi comment mën nañoo saaga delloo la ko ndax du soo si la ma wax ne koo gis mu jotee nit di saaga ndey, dafa respectul ndeyam, te ku respectul ndeyam, man mënuma koo wax def moom, man mënumaa nekk yaay bu baax ba tax borom respect ma. Ndig ndey ji ko xëmb 9 weer jur ko, muy tëdd ci bitim bi guddeeg bëccëg, kooku indi ko ci àddina si, kookaa tax muy nokki ba di ko saaga. Te lebalut ko woon dara, nekkul woon di ko fay, nekkul woon di ko jox dara. Borom yaakaar rek ne kii suma doom la, bugg naa ko, natural love bi tax borom di toppatoo gune gi, di ko raag, di ko sang, di ko nampal, di daj lu ne ba gune ga xem num xem. Su xamul lum defal waajuram, taxaw di ko saagalu, di saaga keneen pour kooka delloo ko ko. Mu ne ma kooka man maay kan ba kooka war maa respect ba duma saaga man? Man mi ko lebalu benn teraanga, xaw ma ko sax. Ma ne ko nga dëgg, mu expliqué ma, expliqué ma. Si laa suma yaay ne ko dootuma saagaate. Saaga bi ba pare ak knowledge bu ma xam about doomu aadama, ma xam ne ndekete nit ñi saaga is because dañ xamee mental health issue ak ñàkk respect seen waajur. Because loolu moom scientist yi, docteur yi, feebari xel yi, docteur yi wax nañ ko, ñu ne nit koo xam ne mënut a wax te boolewu si saaga is because dafa xamul lu mu wax, rus ak xamee feebari xel, xelam mi mënta wax comme mag, comme normal nit, te boolewu si saaga, mel ni ku dof wala mel ni gune gu ndaw gu xamul lu muy wax. Waaye gis nga def ayo bully, xam nga lu mu jotee ayo ba bully ko, bully bu jéggi dayo ba ayo ñëw di jooy ne fay xaru. Mu ne ko looy xaar, demal xaru. I don't care ayo mooy kan ak ku baax la am ku bon la, xaw ma ko, jaruma koy xam. Ma lay just explainer pour ngeen xam, yéen ñii gangob di dimbale, yéen lay waxal de. Waxuma naafeq yi nga xam ne fa ñuy yundu, loo wax rek ñu tëb di gën a xam ba xay dundu métit te xay dal leen, ñooñu taxul may wax de. Yéen ñi nga xam ne su ngeen dundee métit sax, xóor na leen ne askan wi ni mu mel baaxut. Ndeysaan, xóor na leen, te xóor na leen ne liggéey bu bon bi ne ci askan wi, bugg leen mu dal leen, bugg leen seen doom mag di ko def. Yéen a tax may wax. Te xóor na leen ne xaqi askan wi bugg leen mu dal leen. Yéen a tax may wax. Pour beneen yoon su ngeen di dimbale ak su ngeen di gangob, dem sa Adamo di gangob wala dem si keneen di gangob, ngeen xam gangob bi fu muy mujjee ak nit ñi ngeen di gangob ne jarallaahi askan wi ko xam exactly feebar bu ko dal nga koy yërëm te du la jaral yenn yi. Gi nga feebar bi xas na ba dal ñu, internet bi ñëw na, nit ñi di génnee seen feebar bi ci internet bi. Waaye léegi nit ñi dañ war a jóg wax lu tax nit ñi di def lii ak nit ñi dimbale lii, lu tax ñu war a oytu. Waaye nit ñi duñ wax ndax nit ñi ñemewuñoo wax, ndax ku wax ñu attaqué ko, ku wax ñu jël wax ji jaxase ko, def ko wax ju bon, di xeex borom mel ni ay dof yu si but, instead of déglu borom ne askan wi moo ko ñor, moo tax muy wax. Te leer na la ko ne borom askan wi moo ko ñor. Duut ne ñuy wax yëpp ñoo jóg pour yàq askan wi, man or not. Duut ne man am the best de, waaye ma laa woon ne duut ne ñuy wax yëpp ñoo jóg pour Ngir ne dañ dund métit te xamadi te dof pour yàq askan wi. Xam nga loolu leer na leen. Ok, xam na nit ñoo xam ne suñ dundee métit, suñuy dee sax dañuy wax ne dañuy use métit boobu noonu pour wecci seen àdduna ak àdduna nit ñi. Xam ñu weak ñoo xam ne suñ dundee métit fa ñuy give up si seen bopp, give up si yeneen nit ñi yëpp. They don't care anymore. Suñuy dee sax they don't care, suñuy tëddi kaso sax they don't care. Loolu moo waral ñun suñ jàmbaari dof yi, ker mango yi sax mu ngi fa. Ker mango yi sax ngay joteeg nit lu ndaw rek mu nàmm jaasi gor la, dem tëddi kaso, yow ñu suuli la. Waa est-ce que loolu jar na tëddi kaso? Yow loo joteeg nit ba mu jar tëddi kaso? Noonu seen saaga ndey wala noonu seen jotee te nga koy rey nit ngir saaga ndey di ko jàmpaaka tëddi kaso. Loolu bëri na ci Gambie ak Sénégal, ñu tëdd kaso tey saaga ndey moo leen fa tax a tëdd. Ah, te ñooy seen bopp dañ yàgg a saaga ndey. Xam na si ñoo xam ne dañ yàgg a saaga ndey ñoom seen bopp, benn bés ni saaga leen ndey ñu tëddi kaso. Ndax loolu make na sense? Ndax loolu respect ndey la? Non, loolu dund métit la ak confuse dof ak ñàkk a contrôle sa émotion yi, te dund métit mooy waral loolu. Métit dëgg, sa émotion yi doo ko mën a contrôle. Xeex dëgg la pour nga contrôle ko, xeex dëgg la pour nga def the right thing, because métit yi moo du nangu nga def the right thing. Métit wi lan la? Dóor gune bi ñuy def, tocco gune bi ñuy def, sexual abuse, toroxal gune, tuutil ko, mag tam di same. Ñu continuer ko rek, gune yi di ko continuer rek, askan wi di continuer xal ko rek. Lii rek a tax suma maas yi wax de, gune yi war a repeat di seen métit bi, parce que ba tey nit ñaa ngi dóor seen doom yi, dóor dóor yu bon yañ leen defoon ca Kermangoy. Ñu ngi koy def digg Angleterre, Amérique, fu ne, di traumatise gune yi, di jàngal gune yi métit ak give up ak hate life ak hate nit. Loolu rek a tax sama maas yi di waxaat yi yëpp si di seen wax bi, du ma ko wecc, ndax loolu mooy suñ problème. Ku ko weddi ngaa parewut a dimbale askan bi, te métit yi fa la man moo tax nga di ko weddi. Gi nga askan wi lim dund du caaxaan. Soo ko xamee dëgg nga koy yërëm instead of focus si defante yu jéggi dayo yoo xam ne danañ la tëjlu, danañ yàq askan wi. Sa defante yu jéggi dayo yi fa lay tëjlu, indi la problème, jox la bad record, yàq askan wi, nga jàngal ko yeneen nit ñi. Loolu tax suma maas yi di wax de pour yeneen nit ñi ñu xam ne defante yu jéggi dayo yii ñi koy def tayuñ ko, te askan wi moo lay yar pour soo magee nga yàq sa àdduna, yàq àdduna yi ñëpp. Askan wi moo lay def noonu, bi ko askan wi yow ngay nekk gune, ñu won la ne yow soo defee benn, man maa war a def 100. Maanaam yow soo ma dégluwut, man ma laa war a rey. Soo tuuree ndox fii sax ma laa war a xët timpala saaga la ndey. Su ma la yónnee ataaya ak sukur nga yàgg, ma laa war a dóor. Su ma la yónnee xorom nga réeral xaalis ba, ma laa war a dóor, saaga la ndey, timpala moolu la. Instead of understand ne gune nga, xaalis bi réer na. Mag sax fay réeral xaalis te du mbéj boppam, du saaga boppam ndey, du dóor boppam. Su ma la yónnee nga yàgg, ma laa war a dóor, saaga la ndey, kik la, wax la ne xanaa ngaa dof, man Yàlla ji la yónni nga yàgg. Instead of understand ne yow sax dang day jóg di defi dara, nit taxaw di nuyuwante yow ba nga yàgg. Yow sax da ngay jóg solu dem taxaw ci xewlu ñàkk fayda di fecc suba ba jant so, di may xaalis boo xam ne xamoo njëgam, jënd yére yoo xam ne xamoo njëgam, just because of nga bugg a fo ak dundu métit ak bugg a tiitaru ak bugg a proof nit ñi wrong ne yow yaay Ami Jobe wala whoever the hell you think you are. Loolu moo raw fo, loolu moo raw gune goo yónni warga mu yàgg di taxawaaloo ko fo ak moroom ñi wala nanga. Lu tax gune gi di fo? Gune gi su toogee si kër gi nga rey ko. Minute bu ne yaa ngi koy xas, di ko xët, di ko saaga, di ko baleloo, di ko raxasloo bool, di ko defloo stuff, mu mel ni jaam bu ndaw ndeysaan. Su génnee gis moroom ñi di kafree, di xam tuuti happiness, su ñëwee nag gën a dee nag ne happiness boobu moom waru ko xam fay yàgg. Gi ngeen ñun su ngeen xamee ni ñuy yaree doom, ngeen seet ko, gis ko, ngeen xool mag ñi, seet leen, gis leen. Billahi wallahi tallaahi, lu ngeen bon bon te dundu métit, yéen ñiy def yu vidéo yu jéggi dayo yëpp, da ngeen calm down, ndax deret rek ngeen xamee. Da ngeen xam ne askan wi ngeen di revenge seen métit bi di ko fayee ko ci askan wi, pare pour yàq ko, jaru ko, te da ngeen yërëm gune yi.
Ndax da ngeen xool yéen niñ leen yaree ba ngeen duxee gune ak ñeneen ñi niñ leen yaree ba tax ñu mel nii. Ngeen xam ne sax tayuñ ko. Ñoom ñoo war a xeex ak seen xol bi, xeex ak seen jikko ji ba calm down, te loolu du caaxaan. Moo tax mënuñ koo def. Jikko ju bon nga calm ko down du caaxaan. Te gis nga dundu métit lu muy njëkk a def, number one mooy daf lay def nga rëy. Métit bi moo ne sa dënn bi fees si del, mooy tax nga rëy mel ni malaaka mu sibbutu nag, direeku nag. Ni man fu danañ xam ne maay diw. Moo tax askan wi mel nii, golo gu lakk gu ne direeku naan xanaa xamoo ne maay diw. Foofu lañ ko jëlee, métit noonu lay def. Ku mën a read français, anglais, dem leen ngeen read métit, gune gu dund métit, surtout métiti dóor gune, surtout métit woo xam ne fa ci yàgg ay xat ñu di la dóor di la toroxal, ndax ñun noonu la ñuy def. Ngay judd ñu di la dóor di la toroxal ba nga dem ak. Dem leen read loolu li muy def ni ci nit ngir Yàlla. Te ba nonsense yi ngeen di focus 24 hours te du ngeen mës a xam knowledge. Jaxase leen nonsense yi ak knowledge. Knowledge yi suñ problème mooy lan? Parce que yéen a ngi dugg si problème bi ba saf sap, frenku laayu si, di gangop, di vidéo, di xeex kële, di saaga ndey su booba jant so, di ko jàngal gune yu ndaw yu yundu ne leen yéen it def leen nii bu ngeen magee, wala jóg leen léegi def ko. Léegi gune yi sax dañ siy bokk. Ngay dégg vidéo boo xam ne gune ngi dugg kool di saaga keneen ki, te gune gu ndaw la, ngay dégg baatam bi ndeysaan, nga xam ne kii gune la. Lu tax gune yi di def noonu? Ñun mag ñi ñoo expliqué, ñoo tegut suñ bopp, waxal gune yi suñ problème mooy lan, ba lu tax mag ñi mel nii. Plateforme yi war a wax, télé yeeg rajo yi, plateforme yi nit ñi dégg, duñ wax suñ problème. Man xaw ma dañ dof, xaw ma dañ ko xamut, xaw ma fañ soxot ba raw nit ñi, xaw ma fañ ragal, xaw ma fañ xam ne suñ dëgg gi suñ koy wax nit ñi duñ koy déglu, ndax nit ñi métti di fa leen man ba bëgguñoo dégg dëgg, bëgguñoo dégg suñ problème. Soo plateforme yu mag yi dañuy taxal seen plateforme yi, lu ñuy wax mbiri laalante, mbiri nangam, stupid stuff, ay goro bu bon ak jabar ju xam farak, jëkkër ju xam jànq. Ku ne xam na ne askan wi fa toskare. Léegi waxal lu tax mu toskare, waxal ci toskare gi lu ko waral ak nit ñi nuñ koy avoider, nu ñuy def ba toskare gi dakk, gune yi buñ continuer li dat. Loolu lañ war a deal with. Ñi ci kaw fañ xas ba nëb, ñi ci kaw xas nañ ba nëb, wax mënu si ñoom dara. Wax duy gaaw a wecc nit. Comme nu ma leen ko waxee, nit ku dund métti dafay rëy, nit ku rëy mënoo ko wecc. Yow lay def ennemi waaye doo ko wecc. Fa lay def ennemi wuti ku ko jay. Nit ku rëy ku ko jay rek lay wut. Ko wax dëgg dam def la ennemi, te du wax boppam dëgg nag boole si. Ndax nit kenn dofut, yow sooy wax sa bopp dëgg rek, jarul sax kenn wax la dëgg, ndax du ku ne xam na dëgg. Come on, ku fi def lu jaaduwul xam nga ko. Yow la neex, you know, you understand that. Yow la neex nga tay ko di ko vidéo si askan wi di defante mais ni dof bu rëcc. Yéen gune yi dem di gangop dem sa kële ak ifin yéen mag ñi, yéen mag ñi gangop di dimbale nit ñi di vidéo di saaga, ah, yéen a raw, yéen a raw borom xay wax tax ngeen di wax. Mbooleem lu nit def lu bon ba tax yéen ngeen di wax, yéen ñi koy waxee saaga, fu saaga gën a ñaawee, yéen a gën a bon borom. Waay, est-ce que lay fay rey? Taxaw leen wax yéeg. Waa taxaw ma ndox de, sama ndox mi duma ko indi mukk. Waay, alhamdulilah. Yi nga àdduna pour nga choose pour def loo war a def, loolu yombut. Yi nga tey ma xëyee, asamaan saa ngi ngelaw, asamaan saa ngi bëgg a taw, sama lal baa ngi tàng te neex, ma war koo bàyyi, jóg di dox fii di nokki bay waaja dee. Nga foog ne loolu yomb na. Lu yomboon tey mooy defar suma kaasi café meew ko am saf, jël suma mburoog bota, Wala lu ma neex rek ndekki di réeku sa kaw lal ba wala toogu bi. Waaw, su may vidéo ma vidéo, su may dugg si beneen vidéo saaga ndey ma dugg fa saaga ndey, comme nit ñi ni ñuy def di gango you know. Loolu moo gën a yomb. Waaye loolu nag conséquence bu muy xam si yow ak askan wi moo gën a métti nga jóg dox ni. Billahi wër kitaabi, loolu métti bi mu lay indil ëllëg yow ak sa askan yëpp moo raw nga jóg dox ni coono bi nga ci am. Coono dox bi njëriñ lim lay indil ëllëg yow ak sa askan wi yëpp moo gën nga cuus lu yomb li. Xaduna lu yomb lu ne fa am prix yu bona bona bon. Looloo tax nit ñi di wax ne lu yomb baaxut. Foofu la kàddu goog jógee. Lu yomb lu ne fa ànd ak prix yu bon moo tax mu yomb, because xaduna moo fi ñëw pour mel ni xarjana. Mënoo ko ëlbati xaduna si mu nekk xarjana, ngay def lu yomb rek all the time. Yow ngay choose ne ngay def xaduna si mu nekk xarjana, ah, waaye xaduna si du ko nangu parce que du xarjana. Léegi yow saa woo ko ëlbatee pour mu nekk sa xarjana rek, fay bañ ëlbatiku hard back attaque la again. Billahi wallahi taala, laaj ko borom xam-xam yi xam xaduna. Jërë ngeen jëf, bës leen ko rek te séddoo ko. It's not easy, maa ngi wax ba pare di waxtaan nii, waaye lii daf ma xamal solo trop. Te léegoo léeg su may waaxu di dox nii si laa dee mun a wax yeneen yi lu ma xamal fayda yëpp. Gi ngeen suñ askan wi, comme ni ma leen ko waxee, lu ko dal du caaxaan, ndax askan wi dafay dund métit, ah, ci daara yeeg school yeeg kët yeeg yëpp ñuy toroxal benn gune gi. Fu mu mënti dem du xam jàmm. Ñetti place yi mu war a xamee jàmm yëpp, place bi mu war a jàngee xam-xam ñu di ko toroxal, kët gi fi mu war a xamee jàmm jàng xam-xami àdduna ñu di ko toroxal. Fu muy jàngee torox lu du toroxtaande, ku ko koy jàngal kenn. Su magee na ñu ne ko liñ la jàngal noonu yëpp, mu ne ah, ñu ne ko sotti ko, xubbil sa yuur gi tuur ko fële, ooda yuur gu xees jënd ko China monte ko yuur gu doon nit. Xam nga loolu kenn mënu ko. Lii scientist yi ñoo ko wax, dem leen ngeen riit ngeen research ndeysaan brain yi doomu adama njaay nu muy doxee ak gune guy màgg ci àddina xamagul xam-xam, ñu di ko toroxal, di ko dóor, di ko abuse aka di ko def yeneen a yeneen. Su magee loolu nu mu koy def? Jàngi leen ko, ndax yéen ñu si bëri du ngeen jàng xam-xam. Ku jàng ba ñu wax la nga ngeen select lu fële di weddi mel ni ko def. Yéen mën ngeen a weddi docteur yi nga xam ne scientist yi nga xam ne ay xat ñu ngi study nit, ñoo la gën a xam sa yuur gi. Mënoo leen a weddi. Lu tax nga di ko weddi? Because métit yi moo la man ba ëpp. Métit daf day def loolu, da nga dee nekk on denial, ngeen di weddi reality. Reality bu ñëw rek nga ne no, this can be, bu yaay yooyu, no, this is not true. Métit noonu lay def. Like ko expert yi gi ngeen, yéen su ngeen xamee métit, gune gu dund métit dëgg comme góori gaana yéen gi dóor doomam ji ba mu dee noonu bu yàggut, ah, su ngeen xamoon gune gu dund métit dëgg, métital yaramam wi wala def ko lu ko naqadi dëgg, ah, surtout mu di ko def xam ay yooni yooni yoon bi muy mag, su ngeen xamoon loolu li muy def si nit, billahi wallahi tallahi, nu konoon da ngeen calm down, du ngeen xam joti gangop ak nit di def ay nataal yu nuroo, di gangop, di saaga ndey, di réeku mel ni dof yu say. Konoon da ngeen calm down, yërëm seen bopp, yërëm ñu ñun ñëpp tout. Waaye gi nga métit bi yéen ñiy def loolu, nit ñiy support di like di séddoo seen vidéo yi ñoo leen dàq métit, ñoo leen ëpp ci métit woowu de, ñoo seen masta yi. Yéen ñiy def vidéo yooyu yëpp, xam nga kan mooy seen masta yi? Ku leen di yónni, nit ñi koy seetaan, di ko like, di ko séddoo, di ree, di joxe ay xol, di support, di love, di even donate. Ndeysaan, askan wi dafa soxla ndimbal. Askan wi ndimbal bu mu soxla duhut gangob mel ni criminal gang di saaga ndey, di woon askan wi yëpp ne faale woo sa ndey, faale woo yeneen ndey yi, faale woo askan wi yëpp, xaj nga def tout sa bopp ak askan wi yëpp xaj nga leen def. Loolu du askan wi, loolu la nit. Loolu fay gën a yokk. Loolu suñ ko continuer bala ñoo 10 at, 5 at si kanam, askan wi dana mel ni soow mu xaj day. Billahi man de loolu rek a tax may wax. Te man su ma dundee su ma deexee Yéen ñi ma xam da ngeen ne hey ndeysaan, lii la Ami Jobe doon wax, xoolal askan wi nu mu mel léegi. Su ngeen seetaanee suma vidéo yi, su fekkee dee naa sax, da ngeen ne ndeysaan, xool leen Ami Jobe li mu daan wax. Nit doone di xool tey rek mais ni gune gu ndaw gu dof. Nit ngay xalaat 5 at ci kanam, 10 at ci kanam, what is gonna happen? Loo bëgg a xam 5 at ci kanam, 10 at ci kanam, léegi ngay commencé di ko liggéey. Léegi do sin mata lan la lu mu manti do si àdduna ngay commencé di ko tabax léegi. Su fekkee askan wi nu mel neexut ñu, ñun ñoo ko war a tabax léegi. Daane tabax bi ci nekk, commencé zéro, di tabax gëm sa bopp, di tabax wax dëgg, di tabax doxal dëgg, di tabax métit lum la man-man ba tax nga xamadi te sañ-sañi dof ba nga xam ne mën na laa tëj lu mën na laa reylu, nga baqel ne yaa ngi jàngal gune yi loolu. Te yow sa bopp yaa ngi gën a indi sa bopp fitna. Loolu du tax sa coono bi deñ, fu koy yokk. Du tax sa naqar wa dem, du tax whatever the hell ngay wut nga xam ko, du tax nga gain respect, nothing. Even naafiq yi dundu métti te mel ni yow te di la loof si loolu sax ñoo la raw, respectuñ la fañ mel ni yow rek moo tax ñu di la jox fake love, di ànd ak yow si lu jaaduwul, waaye respectuñ la, bugguñ la. Bala nga koo xam rek nga xool yéen ñi dee gangob nekk xarit di attaque nit. Man loolu duma ko mos a def si internet bi, kon ñu jaale borom gang ba wala yéen ñi dee gangob di nekk xarit di attaque nit, xool leen fu ngeen dee mujjee. Yéen ñi dee gangob ci WhatsApp groupe yi di jëw, di planal nit, di defante, ah, xool leen yéen fu ngeen dee mujjee. Man su ngeen yaakaaree may créer ay groupe, groupe bi defante, groupe bi ne ci ron di plan evil, kon ñu jaale ma man ak nit ña ne ca groupe ga yépp. Ñun ñëpp la ñuy jaale keroog, duñ xeexu. Man Ami Jobe mooy créer groupe pour defante, pour plan lu ñu war a def. Non, groupe googu boo deexee sax nit ñi danañ ko reinvent, danañ ko créer, te danañ ko planal sa doom, sa mag, sa rak, sa mbokk yi, su fekkee ñooñ soxal nañ la kay. Waaye gi nga askan wi dafa bëri nit ñoo xam ne dañ dund métit ba faale wuñ kenn, including seen waajur yi, seen bopp, seen mbokk yi, ñëpp xaj lañ leen def. Ni ñuy waxee ak ni ñuy saaga ak ni ñuy defee vulgaire yi, métit bu dof rek moo la koy wax. Ñenn ñi seen solin sax fa la koy wax, seen jëfin. What else do you need? What proof do you need? Ngir Yàlla, yéen gune yi ak yéen yeneen mag ñi xam dund métit ba raw nit ñi, bu leen di support lii. Bu dee man maa ko def sax, bu leen ma support. Ngeen may ñaanal te yërëm ma te wax ma ne Ami, li ngay def jaaduwut. Te even ngeen report vidéo bi, report ko pour TikTok dagg ko. Waaye ngeen ne fa di yónnee xol, di like, di support. Kuy like façon vidéo yooyu, I don't care borom loo ko manti mere, mooy ne yow bugg nga xëllëg ñu defal vidéo boobu sa doom, bugg nga xëllëg ñu defal vidéo boobu sa mbokk ku la jege. Waxuma sax yow de, ndax yow faale woo ñu defal la ko, waaye sa mbokk yi ndax faale nga leen? Non, parce que askan wi xam na sa mbokk. Askan wi ngay defal vidéo boobu nit ñi di ko seetaan di like, even ñiy like sax dañ wérut, xamuñ ne ëllëg danañ ko defal seen doom, seen ku leen jege ak seen bopp. Parce que suñ koy like ñu ngi woon yeneen nit ñi nga xam ne xànduñ si, ñu ngi de jéem a def seen bopp nit, ñu ngi leen di woon ne xànd leen si lii, this is good. Gisoo man nu ma siy xàndee di ko normalize. Léegi ñooñ buñ ci xàndee, suñ like gut vidéo bi sax, ëllëg danañ la sa sëppal vidéo. Te yow mii like noonu di bës, xam nga yow yaa ci gën a xànd, ëllëg da nga sëppal borom vidéo bu raw booba nag. Yow mii like te vidéo bu mu sëppal nit, ëllëg da nga ko sëppal vidéo bu raw boobu. Xoolal yéen ni ngeen di def, xool leen ni ngeen di def. Yéen ñi dee like vidéo yi nit ñi sëppal nit ñi, di comment, di ree, di love it, ah, vidéo yu jéggi dayo yu sañi dof yi nit ñi def ni. Lu ngeen dee mujjee, borom sampal leen vidéo yéen, mbala ngeen jotee ak borom ci ron, keneen sampal leen vidéo, borom dem fa dugg wax leen lu leen neex, wax leen lu ko neex mu wax leen ko, aka like vidéo aka ree, ngeen di ko gis seen xol bi dagg. Pour que jam xaduna rek, xaduna bàjjo bi rek. Waa aca leen gi nga ñu suñ kaamu daaw te xool suñ problème bi comme kuy seet film, ah, nga xool film bi ni mu commencé ba nu mu jeexee ak fu muy mujj, nga xam sax part two bii nii nangama nangam lañ war a def, nangama nangam moo war a xam si part two bi. Su ngeen defu suñ problème bi noonu, ngeen di dof doflu mel ni ay dof yu si but, billahi askan wi da ngeen ko yàq, te seen doom yi duñ si mujj, doom bi seen mbokk yi duñ si mucc.
Ku xamul doom it, xaqi askan bi dana la dal. Ku foog ne xamuma doom moo tax may def lu ma neex, xaqi askan bi dana la dal. Ku foog ne xam naa doom it, xaqi askan bi dana la dal, plus sa doom yi, sa mbokk yi duñ ci mucc. Ndax soo jàngalee askan bi lu baax, dana ñëw ba ci sa doom yi, sa mbokk yi. Soo leen jàngalee vulgaire yi, métit bu dof buy tëj lu nit, rey lu nit, danañ la ko def, wala ñu def ko sa doom, wala ñu def ko ku la jege. Lu mu yàgg-yàgg, bés baa ngi ñëw. Waaw, ndax léegi sa doom yooyu suñ magee, seen morom yi di leen ko defal, wala askan bi di leen ko defal, wala just, you know, wala just xaqi askan bi dal la, because sa liggéey ci askan bi yëpp mooy maa tey. Suñ waxee nga ne maa tey, mais ni ko xamul lu muy wax, mais ni ku ne gu ndaw, mais ni mag mu rus. Xolof Njaay mu ne maa tey, mag mu rus moom lay fajee gàcce. Ku xamul lu mu wax, xamul dara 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 lu mu wax, mooy use the word maa tey. Te ku lay wax maa tey, ku ne moo la gën a tey, fa xamut pexe, fay dee ak gàcce. Su tayitoon xelam du daj sax maa tey, ndax du kàddu googu maa tey. Man de suma xel di ko daj sax. You know, lu tax sa xel di daj loolu? Because yaa ngi dee. Loolu dana la dimbali, dana dimbali askan wi? Non. Te kuy wax ne maa tey, ku ne danga toog bu digg bëccëg nga xam ne teyoo wala. Ndax sa liggéey bi ngay def naan maa tey, bu la commencé di la attaque, nga xam ne teyoo wala. Yéen ñiy attaque di dimbale nit, man maa ngi leen koy waxaat again bala maa dagg vidéo bi. Yéen a tax may wax. Yéen ñu dee dimbale nit. Gis nga Danso mi ma leen wax mbiram fii. After bu ma ko dimbalee ba tax ñu saaga ma ndey, ba tax ma ñëw saaga ndey. Sala doxee nag moom ci fam. Xat yi yëpp Danso fu ma def ennemi, du dugg suma vidéo, du jege suma vidéo. Fu ma nit ñi xasee sax daf fay ree wala mu comment. Xam nga lu tax? Mu ne lu tax du ma koy support because manière yi muy def. Kon man maa bon, ma ko war a support ci loolu, love ko ci loolu, di ko jox ay xol, di ko support. Te su ma ko jutoon sax muy def yenn manière yi, du ma ko like ci loolu, du ma ko support ci loolu. It's not mean ne ma koo hate. It's just li muy def xàndu ma si. Ndax xaw ma right pour ñàkk see xànd. Moom sax xàndu ci nit ñi liñ ko du support, moom ak ñeneen ñi, ndax du ñeneen ñi def liggéey bu bon ci askan wi wala def lu leen neex, suñu waxee ñu ne maa tey. Fii ko bu la neexoon nga summee ko def taati neen te di vidéo sa bopp, bu ñu waxee nga ne maa tey. Xanaa du sa yaram? Waaye lu tax doo ko def? Respect sa bopp, respect askan wi. Boo respect sa bopp sax nga respect askan wi, yërëm doomi nit ñi. Boo yërëmul sa doomi bopp yi sax nga yërëm doomi nit ñi. Ngay jàngal jikko xaj jooju, ndax du Xolof Njaay mu ne bët bu sa rusut toj. Ndax du? Waaye léegi su fekkee ne yaa ngi def yeneen vidéo yu bon, nit ñi de def vidéo yu bon yi, you know, tey forcé nit ñi ne leen support by force, you know. Vidéo yoo xam ne daal askan wi xàndu si, baaxul ci askan wi, nit ñaa ngi gis vidéo yi fu muy yóbbu askan wi, gis nañ ko, ok? Moo tax xàndu si, ok? Léegi nit ñooñu suñ wax, suñ la supportul, nga ne dañ bon. Suñ ñëw di xaritoo yow, di koolante si ron, di la def xarit, di jëw. Te nit ñi xaritoo yow di koolante, di defante noonu, bugguñ la. Gisoo moo tax ñuy ñëwaat ràng ak yow. Seet leen li ma leen di wax nii rek ngir Yàlla, instead of ngeen focus di ma def ennemi, di leen dee seet li ma leen dee wax yëpp one by one. Ngeen seet ndax may fen. Gisu leen nit ñi dee koolante yéen di leen won fake love. Nit ñooñu respectuñ leen, bugguñ leen. Dañ di ñëw bitri leen digg bëccëg, jàmb gu bon. Ngeen di defalante vidéo, kële naan may xaru, kële naan ko xarul, very good, yaa koy yëg. Ndax loolu mbugeel la? Non. Ndax nit koo xam ne sa digganteeg moom real love moo fa nekkoon. Tey bu ngeen jotee sax, surtout jotee yu ñàkk fayda yi ngeen dee jotee nii, ndax borom su ñëwee ba jooy ne may xaru, ndax war nga ko ca tegal ne ko xarul, boo xaroo ma fecc? Come on guys, ma leen di ñaan laaj rek, ndax koo xam ne fa mosoon a xam ak nit mbugeel, love real, mbugeel xarit, wala just ku bugg nit in general, su dul sa xarit sax, borom lu mu la mënti def, lu mu métti métti, su ñëwee jooy ne may xaru, nga ñëw di fecc naan ko xarul, ndax loolu noonu doomu Adama Njaay bu mas a xam mbugeel ci nit dana ko def? Surtout doomu Adama Njaay boo xam ne yow sa bopp di seen askan buli nañ la, ñaawal la ba nga ñëw ne ngay xaru si vidéo jooy, ba nit ñi di la dimbale, nit ñi yëpp yëg sa métit, keneen def ko nga ñëw di fecc naan ko xarul, looy xaar? Soo xaritoo gi si ron du dee nekk dëgg.
Ñoom ñu bëri ñu dee gang up di hate nit. Fi mu nekk nii sax danañ dem gang up, danañ jël vidéo bi ëlbati ko gang up ne si WhatsApp yi ngunu ngunu di Ami Jobe, Ami Jobe. Loolu rek mooy seen liggéey. Xarit buñ xam, xam nga lu tax ñu xam la? Pour ñu di la call WhatsApp di jëw, di plan evil, di hate on nit. Loolu rek moo tax ñu xam la. Du ne dañ la love de. Jànxa lii di sangam lii. Sénégalais sax di same dañ ko dee def. Du ne dañ la love de. Sénégalais naa feq yi ak Gambien yi naa feq yi laa wax, waxuma ñëpp. Ñu dund métit ñi te confis dof. Suñ duxee yow xarit, xam nga seen xarit pour lan la? Pour call jëw. Nga fa ne man su ma fi neexoon noonu, su konoon suma audio yu génnuñ, man Ami Jobe mu bëri wax mii, macha Allah. Su ma fi neexoon di gang up di jëw, neexee fi gang up di evil, di plan evil si nit ñi, create ay WhatsApp group di plan evil ni dof buñ jaale. Nga fa ne su ma ko doon def suma audio yu génnuñ ak askan wi nuñ ma bañee. Konoon every day suma audio génn. Man rek la askan wi di muslu Yàlla, ñoom ñu ci bëri. Ndig suñ jikko yëpp laay tegal suñ bopp ci digg taabal bi. One by one, du ma si rus, du ma si tiit. I don't care man su ma xamee ci jikko yi. Su ma yónni si, su yeboo ma xam si jikko yi sax, at least danaa wax dëgg gi. Kuy ree nga ree, yaa koy yëg, kuy jël wax ji ëlbati ko, yaa koy yëg. Waaye at least su ma deexee sax, vidéo yi danañ fi des, ngeen xool ko, xam ne dëgg-dëgg Ami Jobe li mu wax dëgg la. Moo tax man benn gang up du tax ma bàyyi suma liggéey bi, kenn mënu maa gang up ba ma ba suma liggéey bi. Kon ñu jaale gang ba yëpp. Suma liggéey bi moo ëpp man, ëpp mbooleem ku may gang up yëpp, suma liggéey bi ko ëpp. Ndax suma liggéey bi pour yow mi may gang up, man, suñ mbokk, suñ sët sëtaat yi ñëpp, loolu moo leen arrangé, loolu lañ war a dund te yaa ko tey. Loolu lay xeex, su ma koy wax sax nga koy yëg si suma dënn bi. Su ma waree jooy jooy, fomp suma ronkoñ yi continuer. Kon nag man ku may gang up ku ne, yow ak sa juróom-ñaari maam seen gang du tax ma ba suma wax ji. May fomp suma ronkoñ yi ñëwaat focus continuer. Su xëppee nag ba jéggi dayo, ma def si li ma war a def, comme nu may handulee case bi nii, Amérique case bi. Waaye pour ne ma ba, xalaatuma ko. Comme nu ma leen ko waxee rek, yéen ñu dee gang up di xeexle nit, di dem si Adama wala fu ngeen di manti dem fu ne, xam leen ne seen liggéey bii balaa ngeen a dee da ngeen ko gis. Xam leen ne métit bu askan wi dund, ñun ñii métit wuñ dund, xas nañ ko ba dund. Gang up yëpp, defante métit yu dof yëpp, du tax métit wi dem, fa koy yokk. Ndax fay ànd ak ay xàq ak ay dem police ak ay rey nit ak xeex ak lu ne, ak jàngal ko askan wi ñu continuer di ko def. Xam nga loolu du faj sa métit. Exactly. Lii faj sa métit wala at least wàññi ko mooy nga gëm sa bopp, nangu métit bi ne dal na la no matter what, focus yeneen yu baax yi la Yàlla jox, di sant Yàlla, di gërëm Yàlla, gërëm sa bopp, te xam ne métit wu la mënti dal si àddina, xam na ñu ñoo xam ne dal na leen te dee nañ. Gisoo góor gi dóor doom jom dee bu yàgg tondooy Gaana. Yow bu dee métitu dóor moo tax nga toskare, xam na ñoo xam ne dóor nañ leen ñu xëy sa dee, te yow at least deexoo. Santal Yàlla. Jikko ju bon ji ñuy def si yow di la jàngal fen, naaféq, soxot, nangu lu du dëgg, yépp lañ ñuy jàngal ñun Afrique. Loo tax ñu mel nii. Ngay xool loolu, wax sa bopp dëgg, nangu ko ne ok, lii ak lii ak lii wu ne suñu askan bi de xam naa si, waaye lii jaaduwul. Te lii du ma dimbale, du dimbale suma askan. Surtout boo xamee ay doom. Su ko defee nga calm down, wax sa bopp dëgg, oytu sa wàll ci problème bi. Waaye déedéet, gang guñ jaale gu ne ngeen bokk, groupe guñ jaale gu ne, WhatsApp groupe bu ne ngeen bokk. Man Ami Jobe, WhatsApp groupe ak groupe groupe bu gis ma bëri wax gi de. Aka maa xam suma bopp nag te xam contrôle ci li may def. Ku foog ne man xaw ma contrôle bi ko maa ngi bës mu caméra yi di wax, yow yaa ma xamut. Ku ko foog yaa ma xamut, bala nga bañ ma rek di xéet. Su ma xamutoon contrôle, every day maa ngi saaga ndey. Even caméra yi may bës nii, every day maa ngi saaga ndey, every day maa ngi juutu, wax waxi xaj, wax loo xam ne mooy tax nit ñi view. Fii ñu fi xamul contrôle yëpp, fa ñuy def vidéo pour bës, vidéo pour bës, vidéo bu bon boo xam ne fay indi bës. Loolu la ñuy focus. Bi ko mënuñoo contrôle seen émotion yi ba wax seen bopp dëgg, nangu ne vidéo yi suy indi bës sax baaxul.
Te nit ñi di la seetaan taxul ne nit ñi dañ la bugg wala li ngay def dafa baax ci nit ñi wala baax ci askan bi. Nit ñi lu bon la ñuy gën a seetaan, loolu ku ne xam na ko, dof sax xam na ko. Parce que doomu Adama Njaay, pour sa mind bi choose lu baax, xeex bu rëy la. Xeex bu rëy nga war a def ak sa mind bi pour mu choose lu baax, surtout mind bu dund métit, mind bu dund métit, métitu dóor gune ak toroxal gune su magee. Parce que loolu xam nga baaxut. Dóor yëpp yi ñu lay dóor si lu ñàkk fayda, xam nga loolu baaxut. Waaye ñu ngi ko normalise di la wan ne la lii baax na bi ko maa la jur, wala lii baax na bi ko nangam, wala ma lay yar, you know, tur yi ñu ko dee jox noonu, nonsense tur yooyu. Instead of wax ne rek maa dund métit te di la sotti sama métit yi moo tax may def ni noonu la tudd. Waaye duñ ko tuddee noonu de. Ñoom ñu si bëri xamuñ sax ne métit wee tax ñuy def loolu. Loolu mooy dëgg gi. Waaye ñi koy def right now, surtout dëkk bitim réew, xam nañ ko, ñoo ko tey, xam nañ ne métit waa tax ñu xalku noonu di rey gune yi ci ngelaw. Bala maa dee nag ñuy rey gune yi, ñu ne gune yi dañ leen war a respect, moo tax ñuy rey gune yi. Te kat di seen gune yooyu ñuy rey ne gune yi dañ leen war a respect, ñoom seen bopp ñoo gën a ñàkk yar gune yooyu. Fii ku fi gën a mën a dóor gune ne gune gi xamul respect ci yow, maanaam soo waxee mu tontu la wala soo ko waxee dara du ko def, moo tax nga di ko rey. Yow yaa gën a ñàkk respect gune gi. Barke salaatu fatiha, yow yaa dee jël gune gi sa saaga ko ndey, sa yeneen morom ñi sax nga di leen saaga ndey, di leen planal evil, di leen xañaane, di leen soxore, di gangob, di defante, di bañ sa ay njëkkeeg sa ay wujjëg sa ay goroog, naa fekk soxot. Ñu bëri noonu la ñuy mel, xamee jikkoy narcissistique yu bon. Lu nit xam ñu ne danay xam lu ko raw. Su ñu dem ngénte ne danañ sol loo xam ne moo raw borom ngénte la, ak nit ñi fay ñëw yëpp danay sol lu raw loola. Buñ ko xamuti leb ko jënd ko, lebi xaalis pour maye kese, ñu jaral na leen leb pour ñu maye, fen, sàcc, tappale jos pour ñu maye, pour nit ña def leen nit. Waaw, loolu est-ce que du jikkoy naafeq ak jikkoy yab nit ak jikkoy soxot ak bon koo xam ne moo raw sa doom ji lim la def ba tax nga di ko rey? Yéen a ngi understand lu may explain nii wala lan? Soo yow sa doom ji ngay wax ne fa ñàkk yar ba tax nga di ko rey, ne for exemple nga wax mu wax wala nga ko yónni mu yàgg wala dafa def lii, you know, comme li tax nit ñi dóor seen doom yi, dóor yëpp yi waral suñ problème bi yëpp, ok? Ndax yow seet nga sa jikko ji yow ne yow mi doon mag, waxuma gune gi de, gune di def mistake yi gune de, yow mi doon mag, ndax yow tey nit ku baax nga, ku gore, kuy doxal dëgg, ku baax, yow ku respect sa bopp ak respect sa askan wala sa mbokk wala sa waajur wala anything? Non. Léegi nga ne gune gi nag moom mi do gune moo la war a respect yow by force, déglu la, nga mel ni Yàlla ju ndaw, ne Yàlla sax du def noonu. Soo waxee du wax, loo ko yónni mu def ko wala nanga nanga, wala soo ko nee nangam, wala su demee bërëb sangam dee wala nangam. Lu tax nit ñi dóor seen doom yëpp, dóor yëpp, you know? So it's not like gune gi dégluwut la te yow ngaa baax, ngaa bëgg doom ju baax. No, it's just ngaa dund métit ba confis dof, métit wela ëpp doole di la diri, mooy dëgg gi. Ba pare plus yaa ngi ci sëy bu bon, jëkkër ji di la naqadal, wala sëy bi tas na, sëy bi métti na ba far tas, nga continuer noonu, jëkkër ji continuer di la naqadal, takk keneen an jox du la dimbale, you know, yeneen naqat, different naqat, xarit yu bon naqat, xaalis problème naqat, sa métit bi nga dund bi nga duxee gune naqat, surtout boo neexee bitim réew fii, namm sa mbokk yi naqat, namm ker mango yi mel ni Ami Jóob naqat, different naqat yooyu nga boole di ko sotti gune ga, moo tax nga di ko rey. Waaye du ne gune gi fa déglu te yow wàlliwu nga ku baax koo xam ne yow fa fañ la war a déglu, ndig yow doo def lu bon. Yow yaa gën a xiis gune ga ngay dóor. Barki salaatu fatiha, seetlu ko, yow yaa gën a xiis gune ga ngay dóor. Xool ko, xool ko, xoola sa jikko ji, nañ waxante dëgg. Kon nag gune gi mën ngaa wax ak moom te des sa bopp nit. Kon nag gune gi dóor yu xëpp yeeg toroxtaande gu xëpp gi, soo ko baxut gune yi fa ñuy mag mel ni ñun ba raw ñu, te xàq gi dana la dal ndax yaa ko def gune ga. Lii rek a tax ma dee focus si loolu. Loolu moo tax ñu mel nii. Ku ko nanguwut ku ne ngaa soxot ta bon te yërëmoo askan wi te pare woo pour dimbali ko. Kon na nga randu dem toogee na le di gangop di defantee ka def yi jikkoy xaj. Xaw ma jot jooj man lii suma problème ak suma liggéey si ak askan wi mooy focus si lu tax ñu mel nii, nga ñu nangu ko te focus si loolu te wàññi ko. Waaye pour ne mel ne di gango ba kat xeex jaale di gango stupid stuff, def yu ëpp yu jéggi dayo yoo xam ne man na maa tëj lu wala yàq suma askan, xalaatuma ko. Mel ni ko stupid te dof, Yàlla tere. Waaw, man nag maa ngi dem. Yéen oytu leen, yéen ñi dee gangop, Di xeex, di attaque nit, di gangop, di saaga ndey suba ba ngoon. Xam leen ne view yi ngeen di wut te di ko wut ci yoonu bon du leen dimbale, du leen jig. Xam leen ne askan wi ngeen di jàngal sañi vulgaire gu xëpp gu dof goo xam ne mën na leen a tëjlu, mën na leen a tax nit rey leen, mën naa indi problème bu ëpp, du leen jig. Xam leen ne ni ngeen di def noonu, su fekkee faale wu leen seen mbokk yi ba tax ngeen di ko def, ndax ku ko def seen mbokk yi du leen naqari, ba tey seen mbokk yi seen xàq dana leen dal, surtout ki la hëmb jur la di saafut loolu. Soo ko faale wutit ba tax nga di ko saagalu bët bu setit, xaqam dana la dal, ndax moo la hëmb, nàmpal la, jur la. Xam lu tax faale woo ko, lu mu la mënti def ba tax nga xiit ko, I don't know, waaye bul fàtte ne moo la hëmb jur la. Te soo ko xéetee du tere xaqam dal la. Soo koy saaga lu bët bu set du tere xaqam dal la. Soo ko gisul tey danga ko gis bala ngaa dee. Xaq daf dee yàgg bala moo ñëw. Xaq yenn yi ngay dem ba foog ne li ngay def nii du si jëlee xaq, nga di ko def ay xat. Waaye gi nga xaq yi buñ commencé di la attaque, da nga xam ne àdduna. Man nag maa ngi dem. Seen vidéo yi continuer leen ko di dem sa aada muhaka, dem ca kiiki kaa, di gangop, di defante, di saaga suba ba ngoon. Yéen ci seen bopp ngeen di gangop ci WhatsApp yi, di defante yi, ku wax dëgg dee, ngeen di attaque naa fekk, di ngeen di attaque, di nekk jikkoy naa fekk, di attaque nit ñi, di gangop, di defante, mel ni ñu wetut, mel ni ay gune yu ndaw high school, gune yu wéru. Ndax gi nga school sax, boo fa demee high school, gune yu wér yi du ñuy bokk ci gangop yi. Gangop yi buli yeneen gune yi, gune yu wér yi xam kër yu baax yuñ magee duñ ciy bokk. Soxuma la ay mag yi jëm. Waaye ñun askan wi, surtout Gambie ak Sénégal askan, surtout Gambie askan rek, ngay gis ay mag yi jëmm yu xam ne ay doom, surtout jigéen, di direeku ci ay WhatsApp groupe, direeku ci WhatsApp call ak ay xarit, di jëw nit, di attaquer nit, di programme nit, di plan vidéo pour nit ñëw dugg ca vidéo ba di saaga nit ki ndey. Mais ni ay gune yu ndaw yu xam 15 at te xamadi te dof te kenn yarul leen. Noonu la askan wi di def, te fekk jeeg yu mag lañ wala ñële du ay góor yu mag yu xam 30 at wala lu ko ëpp. Gune yi yundu. Kon gune yi buñ demee school xeex gangop, ku leen ko jàngal? Yow. Gune yi suñ commencé di def loolu, suñ magee ràncang di gangop i sere xuti liggéey, jàngi, def seen bopp nit, wala bu ñuy use internet bi sax ñu use si liy jëriñ askan wi boog, wala kafree boog bu healthy. Fuñ ko jàngee? Ci yow. Lu tax nga xéene askan wi loolu? Métit bi nga dund si askan wi moo tax nga xéet leen. Lu tax xalaatoo sa liggéey bu bon bi ci askan wi, vidéo or not? Waxuma ne suma vidéo, suma liggéey moo gën nit ñi de, loolu taxul may wax de. Man gënuma kenn te bugguma gën kenn, manuma gën kenn. Just pour fàttali leen ko bala ngeen wax ne Ami Jobe a ngi wax mel ni moo gën nit ñi. Taxawal ma waxal leen, man maa ngi dem. Continuer leen seen liggéey bu bon bi rek ci askan wi, bu leen wecceeku de. Continuer leen rek di réeku rek, di gangop, di dugg ci vidéo yile, di saaga. May reewaay may jooy. Di réeku leen rek ngir seen métit bu ëpp wi ngeen dund nii. Te yéen nit ñi ne ci ron nag, seen métit wee raw ñi ci kaw seen métit wi. Ngeen di leen puus rek, di like, di séddoo, di joxe xol. Xaw ñun li ñu dal ndeysaan. Te kat nit ña koy def ngeen di leen jox xol ak a like, ñoo la gën a xam ne seen jikkoy xaj ja tax ñu di ko def moom nga xamee yow mi joxe xol yi di like. Xam nañ ko de, nga fa ne xamuñ ko. Ñoo la gën a xam ne yaa leen gën a bon ta soxot ta xame jikkoy xalkare, jikkoy ku dund métit ta bàjjo ta bon ta dof. Ñoo la ko gën a xam ne li nga leen di dimbali di joxe ay like, like gi naa feq la ak dimbaleem naa feq ak soxot ak dundu métit ak bon ak xéet sa askan te pare ko yàq. Ñoo la ko gën a tay. Soo ñëwee di seetaan vidéo yooyu, ñoo la gën a tay ne lu tax nga di ko seetaan, di ko like, di ko déglu, di leen xooxee tut yi, tut yi ngeen leen di xooxee, di leen jay. Ñoo la gën a xam ne feebar ba tax ñu di ko def, yaa leen xëpp feebar ba nga ñemewut a def sa xar kanam ci téléphone bi ne fàtt rek. Ñoo la ko gën a xam ñoom ñëpp tout. Lu tax ñu continuer di ko def? Métit wañ dund. Lu tax yow nga continuer di ko dimbale ca loola? Métit wa. Métit yi fu mu jógee? Nit ñey jur gune gu xamul dara, ñu war koo ba mu nokki, Ñu di ko toroxal, di ko rey, di ko duur, di ko toroxal, di ko rey, di ko duur, di ko toroxal, di ko rey, di ko duur ba gune ga àddunaam yàqu, buy dee dee, buy dund dund te fekk yàqu na. Te ku ko wax dee nag. Te nit ñi duñ ko ba digg bitim réew gii nit ñaa ngi koy def. Duma ba di ko wax ba àddina tukki. Ku ko bañ danañ la jaale, waaye danaa la ko wax. Jos bi ko yaa ngi koy def te bëggoo koo ba dana tax ba man duma ko wax. Kon ñu jaale la. Danaa ko wax moo waral suñ gëmadi suñ bopp gii. Gune yi ne bitim réew fii di xalku, di mandeeka xalku, xam xarit yu bon di xalku. Fañ dund métit ndeysaan, seen waajur yi dóor leen, toroxal leen ba seen àdduna yàqu. Doomi nit ku ñuul yi xalku fii yu fi bëri, dóor yu ëpp leen yàq. Xam na ñoo xam ne nag dóor yi lu mu bëri bëri ndeysaan ñu ngi continuer rek gëm seen bopp ndeysaan. Loolu daf dee xam si nit. Waaye yombul de nga dund métit ba pare gëm sa bopp, seet yoon wu jaadu ak a jafe. Te ñu bëri ñu gëm seen bopp ak métit bi sax ba tey ñu ngi xam yeneen yu ñuy def yuñ warta def loo xam ne métit waa leen koy def loo. Barki salaatu faatiya buy gaaw a mer la, buy leneen ak leneen, waaye danañ ko def de. Métit wa du leen ba. Métitu gune du caaxaan ku koy def gune. Xamu leen ni ñuy yaree gune. Yuur ak nit ku juddu xees di jàng àdduna, doo lijjanti yuur ga noo ko war a def déedéet. Tëb jël yuur ga yàq ko ci peelu nag di wuti sëriñ ka mais nit dof. Sëriñ lum lay dimbale, sëriñ baa la gën a sibbutu taxay dal ko. Sëriñ yu ci bëree leen gën a bon te sibbutu te dund métit te soxot te mën a fen. Fa ñuy féeg akasa soxna si nii akasa féeg la faale huñ lañ lay soxna saaka akasa. Sëriñ yi fa ñuy biital nit ñeeka golo guñ gis takk kook. Gisoo ki tudd xaas noonu bu yàggul jigéen ji say noonu fa ko takk. Jigéen ji mel ni Ami Jóob mu sibbutu noonu. Xam nga ana jigéen ji fa mujj ak moom. Waxoon naa danaa si def vidéo sax waaye fàtte naa ko. Ah sëriñ yi le golo gu ne ñu takk. Man sax fañ may topp bëgguma takk de. Man xat yi yëpp su ma dëgërutoon bopp sëriñ yi takk nañ ma, surtout sëriñ yi Sénégal yi. Man rek la ñuy hudde ak suma xolof yeeg you know ak nu ma dee solo solo diri yanke. Fañ may bugg noonu de. Kuñ gis rek jóg bugg laa takk di fen, kuñ gis ne rab jinne malaaka nangam ak nangam ba yaa xar ya jël xaalis bi le ko ba mba ko taaj. Duñ la dimbale de. Askan wii soo gisee ñu ñeme sëriñ, métit wiñ dund la. Toroxtaande gi nit ñi miin di ko def gune ba gune ga su magee di toroxal nit ñi, yeneen nit ñi continuer di ko toroxal, ñuy jàngat ñu continuer toroxtaande gi rek ni ay criminel yuñ jaale. Nit ña xamee métit te tiit te jaaxle ñuy wuti sëriñ. Lu tax nit ñi foog ne àdduna si fañ leen di rey, fañ leen di lekk, bi ko seen waajur yi dóor yi ñu leen dóor ak daara yeeg kër yi di leen métital, moo tax ñu xam ne askan wi fañ ñeme métital nit te soxot ta bon fañ may rey. Fa leen jëlee ragal ak nit gi yaa leen ko jàngal. Moo tax ñu ragalante di wuti ay sëriñ ak di wuti ay ninki nanka lu leen dimbale. Te sëriñ yi xam nañ ko di jël advantage of that. Ñu ngi fees dell TikTok, jóoru TikTok ni day dof. Kaay ma seetal la nga xam ne jënde sa ronlal gi de rab wane sa palanteer ba picc ma taxaw fële sa garab gële yow lay xool. Ñu tëb di karkari jël numéro sëriñ ba. Loolu du ñu dimbale. Xam ngeen lu ñuy dimbale? Ñu def suñ bopp nit. Ku la ko waxut buggut ñu te xamut suñ problème. Xam suñ problème ne li ñu dal du caaxaan. Xam suñ problème ne fu mu dalee fu mu feqee ko mooy toroxal gune gi ñuy toroxal gune ci daara yeeg kër yeeg school yeeg place yi yëpp. Toroxal gune mooy suñ reeni problème bi. Suñ problème buy garab la, reen yi mooy toroxal gune. Soo ko xamee nga ba wàññi ko ba ko wax ak keneen ak keneen ku koy def mu wàññi ko ba ko nga soog a ñëw ci problème bi ci kaw jéem ci dara. Waaye tëb ne ci kaw rek ci ron a ngi nëpp nga ne ci kaw muy continuer garab gi di continuer xob yi naan rek ngay gor xob yi mel ni kuñ jaale. Nga xam jot neyal ci xob yi gor man ma ne ci ron xob yi loo ko gor gor si ron yaa ngi koy sotti ndox muy naat. Reen ya ngay gas diqi ko gas reen yi neexut de fa métti. Danañ la bañ, danañ la mere. Yow sa bopp sax léegoo léeg nga jooy ndax wax li nga dund neexut, ñu ñaawal la buli la. Waaye nag loolu mooy garab gi de. Loolu rek gas reen yi rek di diqi bët bu set soo xëyee xedd ci reen yi gas ba sa loxo yi yëpp futt nga ñibbi diw sa loxo yi karité tëdd xëy ñëwaat di gasaat benn reen boo diqi rek ràngaat ba guy ga reen ya lum yàgg yàgg nga diqi ko guy ga soog a wow daanu.
Waaye ne ci reen yi di sotti ndox ba pare, ne ca kaw xob ya di dagg mel ni dof buñ jaale. Noonu ngeen di def, noonu la askan wi di def. Dafa tàng xol. Hey, àddina. Bala maa dee nag nga dégg ñu ne la suma doom ji su ma ko dóoree ba pare sax man may rus de. Suma doom ji su ma ko dóoree moom ba pare may rus te yërëm ko sax te réccu ko. Lu tax ngay rus te yërëm ko te réccu ko? Nga xam ne li nga def jaaduwul. Nga xam ne gune gi lim la def ba nga dóor ko dóor yëpp yooyu ba muy seben boppam, barki Yàlla jaru ko. Nga xame métit tey dóor la yow sa bopp, nga xamee yeneen naqat boole ci te xamoo nooy def ak sa naqat wi. Moo tax nga di ko sippi gune ga, waaye xóor na ne gune ga lum la mënti def jarul lool. Ndax xóor na ne yow sa bopp yaa ngi fen, yaa ngi def loo warta def, te kenn teewut la di la karwaas noonu. Yàlla mi la bind sax doo ko déglu te karwaasut la. Nga karwaas gune ga di ko xët di ko dóor ba gune gay seben boppam mbala dee, comme ni góor a gaana yeen gi def noonu. Gune goo xam benn at nga faq yar di ko facaf bam dee. Gune ga bu deewutoon ni dee na bu yàgg. Ñun ñu dee tey dox ñoo bëri ci askan wi. Xam nga lu ñu rey suñ xol bi toj na ci soxot ba chronique ci bu yàgg. Président yaag ministre yaag jaaykati géej gi yaa ca xem, ñëpp a yàq. Moo tax fii politique kum jaral yenn nii yaa koy def ngaa wetut. Ku vidéo jaral gangob mii yaa koy def ngaa wetut. Ku suñ askan wi jaral lu ne rek yaa wetut. Man suma focus, suma liggéey ci askan wii nag moo ma jaral suma bakkan, nothing else matter. Ku ma ci xooxee dof yaa koy yëg, yow yaa naa fekk te soxot te askan wi soxalu la. Ku ma ci xooxee lu ne yaa koy yëg, maa la gën a wét. Ma dul jël wax ju bëri ji ma Yàlla may nii kattan gi di ko def ci lu ñàkk fayda. Kon ñu jaale ma maak askan wi yëpp tout, xalaatuma ko. Ci problème yi askan wi laa koy def, rut si reeni problème ba. Ku koy déglu déglu, kuy tukku tukku moo koy yëg. Waaw, man nag maa ngay dem, wax naa leen ko, xendu leen jàmm, salaam. Askan waa ngoog, yéen a ngoog, bu leen wecceeku de. Continuer leen di dóor seen doom yi di toroxal, continuer leen di làmbatu gune yële di leen sexual abuse, continuer leen di gangob di defante, continuer leen di saaga ndey di gangob suba ba jant sobut bu Yàlla sàkk, continuer leen ci WhatsApp groupe yi di gangob di jëw di attaque, continuer leen xew sax bu ngeen fay dem gangob ngeen di demee ca xew la di jënd yére yoo xam ne nit ña xamuñ ko, yéen su ngeen ko xamutit jos pour defante ca xew la, duut bugg borom xew laa leen di yóbbu. Continuer leen rek. Moo tax sëy bu baax du xam, xarit bu baax du xam, goro bu baax du xam, nokki gu baax sax du xam. Ngeen tëb ci peelu ca sëriñ ya, foog ne dañ leen dimbale, sëriñ ya it gën a bon, di jël seen xaalis ba di leen liggéey ci seen bopp, lu ne ñu di leen ko def. Sëriñ bu la mën a dimbale, la mu leen njëkk a dimbale mooy liggéey la ci boppam. Tubaab bale de man lay ree, wax na dëgg de, suñu askan wi kay. Tubaab bale, tubaab ba xajam bale fa romb seen ma, ma toog man kenn ci paak bi yuuxu. Xam naa dana wax ne wa dayal jigéen ni ko ñuul bi. Ñun suy askan wi nii lay def nit de. Man maa dëgër bopp nu ko askan wi dofloo na ma wala may mandee ka xal ko, waaye duma ko nangu de. Man rek ci dëgër bopp ak askan wi may xareeg moom. Lu métti métti may takk suma ndigg wuti xam-xam bu baax ci peelu ci askan wi di yuuxu xam-xam bu baax bi ma xam, waaye du ma give up de. Askan wi fa lay yàq ba yow soo xamul fayda ngay give up. Nga naan what's your problème ami? Suma problème mooy sa problème. Yow problème bi la dal ba nga may laaj luy suma problème, loolu mooy suma problème, mooy askan wi fay yàq nit, dóor gune, toroxal ko, sexual abuse ko, métital ko ci daara yeeg school yeeg kër yeeg yëpp, yaa ko tey. Nga naan ma what is your problème? Yow yaa naa fekk te si butu. Xanaa jógoo ci askan wi, xamoo problème askan wi, déggoo li may wax? Njaago lay lakkam lan. Askan wi mënuñoo jël gune gi ba ko mu nokki, yar ko yari nit ba gune gi su magee gëm boppam, gëm askan wi. Déedéet. Léegi gune gi su magee xam-xam-xam ñëw di wax maasi ami jóob yi ak ñeneen ñiy def, ñu sànni loolu it dem ci ñi dund métit, ñu chronique ñi nga xam ne dañ give up ci askan wi te faale wuñ askan wi, di saaga ndey bët bu set, di gangob, di saaga ndey ba nit ñi xaru. Su nit ñi bëggee xaru ñu ne leen xaru leen, lu ngeen di xaar, gaaw leen xaru. Yow xamoo lu askan wi lu ko dal, yow wér nga.
Koo xam ne fa dëgër bopp, su dundee métit sax mel ni Ami Jóob mu si butu taxaw ne nañ leen dimbale askan wi bàyyi foos, ñu ne kooku fa dof te bëri wax te na randu. Naa fekk boo xam ne métit yi fa tax mu give up boppam, give up askan wi, faale wut boppam, faale wut askan wi, fa pare pour yàq yëpp. Kooka la ñuy dem di support, di like ngir métit ba kooka dund ba tax mu mel noonu. Ñoom moom lañ dund, mooy métitu dóor gune, toroxal gune, sexual abuse gune, xas gune, tuutil gune. Métit woowu moo tax ñu mel ni ñun nit ku ñuul Afrique tout. Loolu moo tax ñu ñàkk, torox, naqadi deret, soxot. Ba pare nag ñu daw ci peli ci ay sëriñ nag, lonkalante ay jaaroog lu ne. Loolu du la dimbale. Man kay duma la pik. Yow mi ma naan what is your problème, ku lay pik nga di ko xas, yow ngaa sibutu. Te man ma doon dox, may tëdd si suuf si tuuti te ñibbi. Man nag maa ngi dem. Waaw, man xam naa luy suma problème. Suma problème mooy suma askan wi, maa xam problème am. Loolu mooy suma problème, mooy suma askan wi, maa xam problème am te gis ko comme kuy seetaan film te xam film ba fu muy mujjee 10 at ci kanam na film ba nañuy rayee sefle baag yëpp gis naa ko. Xam naa film bi part two bi, part three bi bu xagsee ni mu war a doxee yëpp gis naa ko. Mooy sama problème. Yow faale woo askan wi, kon moo tax xamoo problème boobu. Problème boobu ku xam, ku faale askan wi ku ne gis na ko. Ku bon nag te faale wul askan wi yoonam newu ci. Man nag askan wi fa ma soxal, mbët bu set maa ngi lijjanti luy problème am, lu tax mu mel nii ci lay xendu. Bu ma gis suma vidéo yi de, may dem si borom xam-xam yi lijjanti, jënd seeni book riit ko, déglu seeni vidéo, déglu seeni podcast, déglu seeni article, riit ko, xam lu tax askan wi xalkoon nii yëpp. Moo tax ma di si def nii. Moo tax su ma si wax dama dee passionné, fu may soxal mais ni fañ ma fay ay junni. Waaw, moo tax suma liggéey bi xuuteeg nit ñi nga xam ne xamuñ li ñu dal wala xam nañ ko seen yoon néew si fañ bugg a yàq askan wi, di defante askan wi bugg koo yàq. Nit ñooñ seen liggéey bi fa xuuteeg man. Xamoo loolu. Man suma followers yu bari xam nañ loolu. May wax nga naan yow lu la dal. Man kay pikkuma la. Yow looy xut naan lu la dal? Xaajuma laa jël. Yow nga mel ni ku naa fekk te sibut jógee ci askan wi dégg li may wax nga naan yow luy sa problème. Askan wuñ jaala wi mooy suma problème. Yow gisoo askan wi nga naan luy sa problème. Askan wi ñu suuli ko moos buy yàgg te ku wax dee. May reewaay may jooy barki salaatu fatiha. Saa wu ne soo gisee ma di leen wax problème yi askan wii pour ngeen xam nu ngeen di doxalee ak askan wi la. Duut pour ngeen ree rek noppi de, pour ngeen xam ko ngir Yàlla. Li ko dal du caaxaan. Baleen li ngeen ciy yokk. Groupe boo dinaa feqi attaqué direekuy saagandee ba jant soni ay criminal yuñ jaale. Duñu dimbale fañ xas ba yàqu ngir Yàlla ak Rasulullaay. Def leen seen bopp nit te ba gune yi ngeen di dugal ci seen métit wii ak seen dundu métit, sañu dundu métit wii gune yi ngeen ciy xëcc. Baleen ko ngir Yàlla te yërëm gune yi. Te jàngal gune yi ñu def seen bopp nit te xam ne li ñu dal du caaxaan. Ami sa jëkkër xaw ma lan baara baara du suma jëkkër, jëluma kenn may ñoo dem sax lu duut vidéo jël nit suma fayda laa doon wax. Don't understand you very well. Africa always goes wrong this world. Hello sister, I really don't understand you very well. Okay, don't worry, suma followers yi ak nit ñi seetaan vidéo bu yàgg ba tey understand nañ ma. Yéen acca leen rek, dem leen di gangob rek ni ay criminel yu sibbutu rek, ne ci ron di koolante ni ay dirmo yuñ jaale rek, di gangob ci ron ni ay gàdd ak janax gu sibbutu rek, di kurkuri ci ron ni ay saxu lakk. Su ngeen paree génn ci kaw di saaga ndey ba jant so ngeen demaat ca ron di kurkuri. Acca leen rek te continuer, bu leen wecceeku, bu leen yërëm askan wi ci nim yàqoo nii dara, continuer leen di ko gën a yàq rek, di jaay bàjjo, di jaay dundu métit, di jaay vulgaire. Xaq gi dana leen dal.
Barki salaatu faatiha, kenn ku ne da ngeen ko gi bala ngeen a dee. Te yab gi ngeen yab seen waajur wi ba tax ngeen yab askan wi, ba tax ngeen yab waajur yi nit ñi ñëpp, seen xaqi waajur dana leen dal, surtout waajur wu jigéen wala hëmb jut la. Lu tax nga bañ ko yab ko, I don't know. Waaye xalaatal fa la hëmboon 9 weer, defal na la teraanga de, yelloowul loolu de. Ngay jël jigéen yaa xam gi di ko gejj ci marché bu set, di saaga ñeneen ñi suba ba jant so pour ñu saaga xaar la baat. Mooy ne faale hu sa yaay jigéen yaa xam nga moo tax ngay def gejj ñeneen ñi seen jigéen yaay yaay, su ko defee ñoom ñu gejj la, ngeen di xendu ci loolu bët bu set mel ni ko dof. Xaqi sa yaay dana la dal bu dundeeg bu dee. Barki salaatu faatiha, Yàlla du ko nangu, asamaan si du ko nangu. Asamaan si nga xam ne moo doon tiim sa yaay ba mu la biitee mu gis ni mu sonnee, tiim ko ba mu la matoo mu gis ni mu sonnee yëpp, du ko nangu. Nga continuer di ko def nii ngir ngaa dund métti tax xamadi. Kuy def nii ku ne laa wax, tout ñëpp. Saaga yoo xam ne borom fa la def la naqadi nga juum saaga fa xuutee nga dëkk ci saaga suba ba jant so. It's not ngaa juum, it's because ngaa yëpp sa waajur def ko xaj bu wincal geenam, moo tax nga def waajur yi ñëpp xaj. Xamal ne da nga yàq askan wi, loolu dëgg la, xaqi askan wi dana la dal ndax da nga miinal askan wi lu bon loolu. Waaye sa waajur xaqam dana la dal bu deexeeg bu dundee. Billahi bala ngaa dee da nga ko gis, da nga torox ba ne tot bala ngaa dee. Ku koy def ku ne nañ leen seeta ñi koy def nii fu ñuy mujjee. Di rusloo seen waajur yi ci internet bi, di leen saagalu ndey bët bu set, ak a rusloo waajuru jàmbur ci internet bi, noonam yi ree nga di ko saaga ndey bët bu set. Te waajur wa xamut la, buggut laa xam, xamul sax TikTok. Ngay teg advantage yow, dafa ne yow yaa ngi xamee TikTok te dundu métti te xamadi te dof te respect go sa waajur tax nga mel noonu. Bala ngaa dee danga ko gis, da nga ne tot ñu di la toggal pepp ak diw, da nga ko rëccu ba ne tot te fekk passé na. Te vulgaire yi dof bi ngay jàngal askan wi noonu danañ ko def sa doom, def ko sa mbokk yi. Su dee faale nga sa doom yi, sa mbokk yi, bu dee borom doom nga, bu dee xamoo doom it, xàq askan wi dana la dal de. Soo waxee ne xawma doom wala suma doom yi duñ dugg ci askan wi moo tax suma yoon néew ci, suma doom yi tubaab yi la ñuy duggal wala ñeneen, tax nga focus ci yàq askan wi, foog ne sa doom yi nga leen di bokk fële ñoom ñu baax, yow nga ñëw yàq askan wi ba pare bokk fële yàq sa doom yi, sa doom yi xam àdduna. Hey, da nga xam àdduna bàjjo bi ak Yàlla bàjjo bi. Yàlla du ko nangu, asamaan si du ko nangu, asamaan si tiim la di la gis. Xaw ma ndax Yàlla ci kaw la ne am déet, moo tax may wax noonu. Du ko nangu gis la nga jël sa doom yi duñ dugalantee Gambien yi wala Sénégalais yi. So moo tax lu ma neex def, suma doom yi duñ dugg si askan wi, fële la ñuy toog. Soo lu askan wi bu bonee moo koy yëg. Tax ngay yàq, foo ko di yàq fii, jël sa doom yi bokk leen fële, foo ko di yàq fii, Yàlla du ko nangu. Sa doom yi fuñ manti nekk mën nañoo yàqu, mën nañoo baax. Buñ nexee ba China sax, China xam nañ ñu yàqu, xam nañ ñu baax, xamoo loolu. Te sa doom yi ngay jël rawale leen, bokk leen fële ca, def leen ci beneen xeet, ñu dugg ci beneen xeet, nga wax leen ne suma xeet yi baaxut, ñu ne waaw, nga ne leen dem leen xam beneen xarit, ñu ne waaw, nga ñëw nag di gën a yàq sa xeet wi, yow direeku di ko gën a yàq. Suñ waxee nga ne sama doom yi bokkuñ ci, xara sa doom yi fañ dem ndax danañ fa mujj, ndax danañ xam jàmm su la xaqi askan wi dalee. Doomi nit ñi ngay yàq fii, doomi nit ñi nga foo ko di leen yàq ci askan wi, jël sa doom yi bokk leen fële ne bokkuñ ci askan wi, xaq ja dana fekk sa doom yi fuñ manti ne. Barki salaatu faatiha ak fekk la yow foo manti ne. Bi ko doomi nit ñi nga xañaane jàmm ak gëm seen bopp ak def seen bopp nit, ba tax nga focus def leen xaj, di leen yàq, di leen xéene lu bon ngir ne sa doom yi bokkuñ ci, ñu nga fële, moom la Yàlla di ëlbati dëpp la ko yàq sa doom yi fuñ manti ne. Billaahi wër kitaabi, ku xamul àdduna te xamul xaqi doomu aadama njaay fay caaxaan. Askan wii ku ko yërëmut ba ko, koo xam ne fa la métital ba fonkatoo ko, buggoo ko, pare nga pour mu yàqu. Soo buggee sa jàmm, baxal askan wii te xam ne ay gune yu ndaw yu innocent ñu ngi fi te disaavuñ askan wu bon. Te sa liggéey bu bon bi ngay def fay yàq ba yàq gune yu ndaw yu juddoogu te yaa ko tey. Te métit bi nga dund nag ba tax nga ne da nga yàq askan wi bàyyi force te yoon néew si, bala ngaa dee da nga ko gis. Te loolu du dimbale sa métit yi, fa koy yokk, te xaq ak askan wi dana la dal, da nga ne tot bala ngaa dee ñu di la toggal pepp ak diw. Billahi wër kitaabi. Waaw, man nag wax naa leen ko, maa ngi dem. Continuer leen si seen jikko ji, bu leen wecceeku de. Xas ngeen ba yàqu. Ami Jóob mënu si yéen dara. Xanaa ngeen dem gangob def seen jikko ji again, gangob di ma jëw, gangob di xeex, gangob di xuloo, gangob ne Ami Jóob ñun la doon wax, gangob ne Ami Jóob fa doon gaaru xaale, Nexaat ci WhatsApp yeeg plateforme seen fi ngeen di waxee noonu yëpp. Fi ne nii da ngeen ko def. Fi ne nii yéen a ngi koolante already. Ak ni ngeen di gisee suma wax ji, ndeysaan, gis suma xol bi, gis suma wax ji, ni ma yëgee suma wax ji, mu leer leen seen digganteeg seen bàmmeel ne li may wax dëgg la. Ba tey da ngeen dem sa WhatsApp yële di jëw, di gangob ne man ngeen di attaque wala man ngeen di bañ wala man ngeen di jëw. Wetu leen. Wet métit bi fa leen xas ba man ba seen yuur gi nëb. Ku doon wax bay dee di rendi boppam it ngeen di ko gangob di ko rendi. Jël paaka ba bës ko mu gën a rendee ko. Te li muy wax fa lay dimbale, dimbale sa mbokk yi, dimbale ko moom, dimbale askan wi yëpp, ngeen jël paaka ba rendi ko bës ko ne lu tax mu wax lu la ngir métit bu ëpp. Ñun li ñu dal du caaxaan de. Moo tax saa yu ne ma ne leen kuy direeku ci politique di def vidéo yu bon yu jéggi dayo, yow yaa wetut te ñeme xaq. Waaye ñun pon benn président du ñu defar. Ñun fekk wecceekuñ niñ mel duñ mës a baax. Xaj bale laay xool, dafa am xaja tubaab buy dox di ñëw. Xaj bu rëy la te ñemewuma ko di, moo tax ma noppi. Ngay def borom ma nga nale, xaj ba fa bëggoon a seben ndax xama fa bëgg a day, mu ngay day ndax xama seben nga nale. Borom xam naa ree jàpp na ko, mooy bëri wax ba xaj ba jege si ma, ma ne tekk. Borom xoo ko. Xam ne bu ñëwoon ba di ma màtt sama vidéo bi, suma ennemi dinañ wax ne very good. Ami Jóob a nga ne ci community bi de waxati ba xaj ba màtt ko. Yàlla du ko nangu. Xaj yi di ma màtt ci live vidéo moos. Du ma xalaat jàmm mukk. Oh God. Konoon danañ ko screenshot. Fay soxor te dundu métti te bon. Danañ ko screenshot yónnee ko plateforme yu ne. Su ma ca deewut it danaa ca gaañu, you know, and stuff. Bu ma ca jëlee benn bët wala suma tuñ xaj ba xotti ko wala nanga. Suma ennemi yu barki Yàlla danañ fecc ci loolu ne very good. Even though xam nañ ne li may wax moo ñuy jëriñ. Xam nañ ne man woor yo laa ci askan wi di wax lu ñuy jëriñ buñ may xasit. Waaye ba tey danañ ci doon kontaan. Askan wi lu mu dund du caaxaan de. Yaay. Duma xalaat jàmm mukk. Waaw, xaar leen ma ñëw dem, guys. Non, ree naa ba suma stress bi yëpp amuñ li ma doon lifin ci askan wi yëpp. Suma lifin bi ma fiiloon ci li may wax yëpp deñ na. Ree fa baax si nit, ndeysaan. Li tax kay nit ñi di wax naan Ami ree naa ba bugg a dee, jërëjëf. Ndeke li tax waaye. Toog di imagine, dama dee like di imagine dara. Moo tax sa askan wi ma mel ci nii, dama dee imagine askan wi 10 at ci kanam nu muy mel ak 20 at ci kanam, te loolu métit fa koy def. Nit métit fay def lu bëri, boo ko xamee rek ngay mën a contrôle métit yi. Métit fay tax ngay xalaat lu bëri leneen li war a xew. Te doo xalaat lu baax nag. Li tax ngay def loolu mooy sa brain bi, métit bi mu dund, surtout métit bi nga duxee gune, fay tax sa brain bi fay train boppam di la protect yow pour bul xam beneen métit. Léegi protect bu ëpp boobu nag fay tax ba far nga jëlee ci métit yëpp. Ndax yow soo gisee nit ñi saaga ndey, saaga yëpp yi sax ak yëfi dof yi yëpp, ñoom ñu ci bëri fa ñuy wax ne fa ñuy defar askan wi pour bu mu xam métit. Seetluwoo ko? Lay far ñuy indi beneen façon ngi métit, indi seen bopp métit yëpp jaxasoo. Oh my God. Ñu mel ni Ami Jóob mu ëpp si butu, waaye ñoom fañ gën a jéggi dayo Ami Jóob. Ha, billaay, askan wi kenn mësu koo gis. Fay daw yaram, tàng xol, at the same time funny at the same time. Oh my God, it's just crazy. Léegi sa brain bi mooy train boppam di protect boppam ci métit ak a protect askan wi si métit, you know, and stuff. Because métit bi mu njëkk a dund ci àddina si moo ko tiital. Léegi lum seen rek ne oytul de, oytul lële de, lële bu xewee nangam ak nangam, oytul lële. Léegi ngay jóg di defante defante gu ëpp ne mu ngay arrêté loolu. Moo tax nit ñi di jóg di saaga ndey ak a rayante ka lonk doomi nit ñi ak lu ne nit ñi di ko def. Waaye li nit ñi def noonu fa ànd ak ay conséquences yu bon yu indi beneen métit, te du tax métit askan wi dëñ. Léegi moo tax man may focus ci métit bi, li ko waral mooy dóor gune yu ëpp yi, yi nga xam ne mooy tax gune gi brainam bi kon fi ci métit ba su magee di attaqué askan wi ni Ami Jóob mu si butu. Fa xam picc mu ne na le peget mu rëy. Ma daan lekk peget bi ma doyee gone de. Moo tax ma gis ko suma xel daj peget ya ma daan lakk ca forno ba.
Nga taxaw di njaayaanu. Suma rakk ni mënoon a lasper, fa daan lasper peget yi, suma rakk bu góor. Bu ko lasperee, bu peget may naaw sax, bu ko lasperee mu daanu. Ñu jël ko, suqi ko, raxas ko, lakk ko ca forno ba. Aka saf dënn peget ni mu neexee te nooy. Lekk guma moo tax, jéggal leen ma. Léegi tey ngeen ne Ami Jóob fa bëgg lekk. Xaar leen ma ñëw dem, guys. Soo noonu la bu ka wéyee dëgg des, guys, ngir Yàlla. Fa doon taw, sama bu mi tilim na sax, naa ko fóot. Nañ leen xam ne askan wi fa dund métit. Su ko wéyee dëgg des. Te gi nga askan wi diriiku naan nga lu la neex def, suñ waxee nga naan happiness ak nangam stupid stuff yi, loolu du la dimbale, du dimbale askan wi. Diriiku di gangop du la dimbale, du dimbale askan wi. Gune yi la ñuy jàngal loolu rek, gune yi continuer métit wi rek. Fa ñuy nangu métit wi te jàpp si Yàlla te xool ni ñuy def ba métit wi bu ko gune yi repeat. Nu ñuy def ba gune yi buñ ko repeat, gune yi buñ leen dóor, toroxal leen, di leen sexual abuse, di leen làmbatoo ko def ji koy xaj nit ñi ko mel yépp ba ko. Mag ñi commencé di doxal dëgg, di xam fulla ak fayda ci li ñuy def. Ba mas la xam naa fekk mi léegi yu ñàkk fayda yi nit ñi focus yëpp ñu ba ko te def suñ bopp nit. Mooy garab gi. Waaye gangop aka def yit ji koy xaj du garab gi. Man nag maa ngay dem. Waaw. Lu nit wax nag ngeen jóg ne man la wax ak nangam ak i nangam direeku. Àddina saa ngoog, askan waa ngoog, jël leen ko. Xóoyal leen ko, naan ko. Fob leen ko de. Àddina ku ko def muy kët, yaa ko xamut. Askan wi ngeen direeku ne mukk da ngeen koy yàq di defante aka def vidéo yu bon di ko posté. Nee nag def doroosi nee nag ñële di saaga ndey, ñële di juutu, ñële di gangop ci WhatsApp yi, ñële di gangop ci vidéo yi, ñële di gangop nit ñi bañ bugg a xaru, ñu ñëw ne leen xaru leen, lu ngeen di xaar. Lu ne rek ngeen di ko def, continuer leen di ko def nag. Bu kenn def boppam nit, continuer leen di defante. Ku ñëw di wax ne ñun fañ feebar, nañ leen def suñ bopp nit, ngeen far riit di ko attaque. Moom ci boppam it ngeen boole ko ci gangante mi. Ngeen a xas ba miin gangante mi. Ah, leen peget maa nga ne le ba tey ne jog ne tiis ne jiin jiinaara. Nii la yeneen sëriñ yi def nag ak seen ñetti xabdu yi ni peget mu si butu ne jiin. Moo tax ma di leen xooyee peget, yenn borom ñetti xabdu yi naafeq yi. Peget laa leen di xooyee. Lii ya tax ma di leen wax ne seen ñetti xabdu yi ni peget mu si butu ne jiin. Xaw peget ma de rafet na, masàlla. Yenn borom ñetti xabdu yi te naafeq fa ñuy mel ni peget mu si butu de. Te faale wu ñetti xabdu ya fañ koy mbubboo. Maa ngay dem, xendu leen jàmm. Salaam, fa bugg a taw sax. Soxna si lan? Soxna si ci suma liggéey laa ne ci suba teel gi nga naan lan? Suma farata laa ne ci suba teel gi di wax ak suma askan wi nga naan soxna si. Soxna si lan? Xaw ma li nga bind. Jéggal leen ma. Doxi leen seeni soxla taba ma. You good to play football. Football kay mënuma ko. Aadi waxoon na ma ne ñu play football ndax ma suma yaram mi wàññeeku, waaye kon de danaa xam wala. Man suma téléphone bi caaji, jarul ngeen di dugg, may dem. Batterie bi léegi mu fay. Jéggal leen ma. How you are doing, sis? I'm good, thank you. Soo noonu la. Askan waa ngoog, yéen a ngoog. Askan waa ngoog, suñ métit wiñ dunda ngoog. Askan wi mu ngi nii, suñ métit wiñ dunda ngi nii. Téléphone yaa ngi nii. WhatsApp yeeg TikTok yaa ngi nii. Naafeq geeg dundu métit meeg gango meeg jikkoy xaj yaa ngi nii. Continuer leen ak moom nag. Xam leen ne it xàq askan wi mu ngi nii, dana ñëw. Xam leen ne it liggéey bu bon bi seen doom yeeg seen doomi mbokk yi duñ ci mucc. Xam leen ne yéen ñiy support liggéey bu bon bi it, yéen du ngeen ci mucc, seen doomi mbokk yi duñ ci mucc, seen doomi bopp yi duñ ci mucc. Xam leen yooyu itam de. Waaw, xendu leen jàmm, salaam, man maa ngay dem. Yàlla nañu Yàlla may ñu xam suñ problème ñun su ko wéyee dëgg des. Te focus si, te bàyyi ñàkk fayda yeeg li yàq askan.
Askan wi jikkoy ko dund métit yi ñuy focus. Waaw, yal nañu Yàlla may lool te may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram, may ñu jàmm ak wërsëg wu ñu jig ñun ñëpp ñu fekkee, may suñ doom yi ñu gëm seen bopp, luñ dund dund métit ba buñ mel ni ñun. Waaw, ndax fa si xam ñun ñu bëri ñoo xam ne métit yi fa tax gëmatuñ suñ bopp, faale wuñ askan wi, faale wuñ àdduna si, pare nañ pour yàq yëpp. Yàlla bu suñ doom yi mel noonu, surtout suñ doom yi nga xam ne ñu ngi repeat métit bi, ko yéen a ngi nekk di dóor gune yi, di leen toroxal ba tey ba ëllëg du ngeen ko ba. Yàlla gune yooyu suñ magee ñu xam ni ñuy manager seen métit bi ba buñ give up. Yéen ñi dee làmbatu gune ka sexual abuse gune ka toroxal gune, ba leen ko def seen bopp nit. Yéen ñi dee soppoon nit ñi toroxal askan wi, ba leen ko def seen bopp nit. Buy man maay def vidéo bu bon sax, su ngeen mënta report vidéo ba, romb leen ma wëy. Ba leen vidéo yu bon yi ngeen di support, xaqi askan wi dana leen dal te seen dooy bopp yi duñ ci mucc. Danañ leen defal vidéo yu bon mbala xaqi askan wi dana leen dal. Ku xamul doom it, xaqi askan dana la dal. Ku yeb sa ndey di ko saagalu bu set ba tax ngay saaga ndey jàmbur bu set, xaqi askan wi dana la dal, xaqi sa ndey dana la dal, bu dee sa xaqam dana la dal. Mu la xëmboon 9 weer wasin la te di saafut loolu yëpp rek. Xam leen ko, dégg ngeen li ma leen wax. Salaam, xendu leen jàmm, maa ngay dem. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Ok guys.